Waaw, Choumi TV mi ngi leen nuyu, sama gars yi. Choumi TV mi ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam. J'espère que ni sama live bi fekk na ñëpp si jàmm. Mais kon ne encore une fois di leen rappeler, yéen ñi nga xamante ni yéenay door a teew ci page bi, sama gars yi, Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal. Lu ci bëri damay ñëw pour di waxtaanee ci xew-xew yi ci réew mi. Kon képp koo xamante ne li may def intéressé na la rek, Choumi mi ngi lay ñaan, sama gars yi, nga dugg ci biir page bi, nga bësal ma bouton abonné bi. Boo abonné ba pare, bul fàtte activer cloche de notification bi, comme ça à chaque fois ngay mën a jot samay news. You know what I'm saying? Yéen ñi nga xamante ne nag yéen a ñëwaat ci page bi, gëm naa ne miin ngeen ko, da ngeen génn rek dugaat. Choumi TV mi ngi leen wax na leen, sama gars yi, vous êtes la re-bienvenue. Yéen a ma gën a xam, welcome back to the channel. Mun naa ni comme rek ni ñu koy faral defee à chaque fois. Waaw, sincèrement nag tey, sama gars yi, sama live bi, you know what I'm saying, dama ñëw pour waxtaanee ci épisode bu intéressant, épisode bu am solo ci série Fasema, épisode 26. Waaw, sincèrement nag, ñu ci bëri ci yéen ñuy seraan di ngeen gis ni que sincèrement mi ngi commencé intéressant quoi. Épisode bi, épisode yi ngi commencé intéressant, sama gars yi. You know seen Choumi TV ñëw pour partager ko ak yéen rek, wax leen lan la ci xalaat, jox leen opinion. Yéen ñi nekk ci TikTok bi tamit door a ci TikTok, yéen ñëpp maa leen di nuyu, sama gars yi, dina wax ni maa leen di kontaanee lu bari doole. Képp koo xamante ne bëgg nga seetaan live bi, Choumi mi ngi lay ñaan, sama gars yi, ngeen ñëw ci YouTube bi. YouTube bi moo gën, YouTube bi moo dàq, parce que lii sama kanam rek ngeen di gis ci téléphone la, mais boo leen ñëwee YouTube, ci la expérience bi di gën a yaatu ci yéen. Waaw, ci ngeen di gis samay transition ak écran bi may partage, ak aussi seen commentaire yi ngeen di dugal, dama koy jël dugal ko ci kanamu écran bi ci YouTube bi, you know what I'm saying, pour tontu ko. Kon képp koo xamante ne bëgg nga am expérience ci live bi, Choumi mi ngi lay ñaan, sama gars yi, yéen ñi nekk TikTok, ngeen ñëw ci YouTube bi, Choumi TV ngeen di tàppee. Soo leen duggee YouTube rek di ngeen ma gis, ngeen ñëw foofu ngeen seetaan live bi, foofu la gënee quoi. Waaw, mais yéen ñëpp, yéen ñi nekk TikTok bi ñëpp, maa leen di bëggee, maa leen nuyu. Waaw, sama gars yi, ñu ñëw fii rek ñu waxtaanee ko. You feel me? Ñu ngi ci épisode 26, une épisode vraiment intéressante. Yéen a ma gën a xam, dafa mel ni nag am na ay suspense yu bees quoi. Ñu ñëw fii rek pour waxtaanee ko, sama gars yi. Waaw, mais Choumi moom yéen a ma gën a xam, man du ma commencé samay live mukk te nuyoo ma. Waaw, surtout ñi nga xamante ni ñoo may bëggee quoi. Sama gars yi, yéen moom chaque fois da ngeen di teew, chaque fois da ngeen di teew quoi. Xaar leen ma léegi ma avancé vidéo bi rek. Waaw, comme ça ma dugal seen commentaire, nuyu leen, ñu commencé live bi mu gaaw. Yeah. Waaw, léegi ma ñëw fii. Waaw, sama première personne bi njëkk a dugg ci tey, sama waa ji Pa Modou Mbaw, borom Allemagne, nee na ma hello bro. Pa Modou, hello my brother, nuyu naa la. Pa Modou Mbaw, ziar naa la, j'espère que ne yaa ngi si jàmm, mon frère. Maa ngi lay bëggee bu baax a baax, sama waa ji. Yow moom chaque fois da ngay teew. Waaw, man ko yow moom chaque fois da ngay teew, yaa ma gën a xam. Waaw, ñu jóge foofu ñu ñëw ci man ay lum ma njaay lum tamit, sama gaay la bokk. Yenn saa yi nag ma xaw koo gëj a gis tuuti, mais moom lu ci bëri day teew quoi. Sama waa ji, nuyu naa la, ziar naa la, j'espère que yaa ngi si jàmm. Waaw, nee na ma salut Choumi, nuyu naa la sama xarit bi, si loo nekk? Maa ngi si jàmm, mon frère, maa ngi si jàmm, j'espère que ne yaa ngi si jàmm. Ñu jóge foofu noonu ñu ñëw ci sama jigéen Walimata Sall. Walimata Sall, ziar naa la. Nee na ma ça va. Moom chaque fois lii la ma yónnee, ça va bi ak kër yi ak loxo yi. Waaw, sama jigéen, nuyu naa la, ziar naa la Walimata, j'espère que ne yaa ngi si jàmm bu baax a baax a baax. Waaw, j'espère que ne yaa ngi si jàmm. Waaw, ma ñëw fii sama jigéen Soxna Mbaw. Soxna Mbaw nee na ma hello Choumi, ziar naa, comment tu vas? J'espère que tout va bien. Alhamdulilah, alhamdulilah soxna, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, maa ngi si jàmm. J'espère que ne yaa ngi si jàmm yow tamit. Waaw, ñu ñëw fii sama jigéen Kumba Maram Gueye, nee na ma salut Choumi. Salut Kumba, yow moom ci page bi nga bokk, du ma la présenté, yaa ma gën a xam, chaque fois da ngay teew, saa mu wootee da ngay teew. Waaw, Choumi mi ngi lay nuyu di la ziar, sama jigéen. Ñu ñëw fii sama waa ji Bassa Coulibaly, borom chaîne bi, nee na ma asalaamaaleykum Choumi, ziar naa la ak internet yi. Waaw Bassa, fay naa la, fay naa la bu baax a baax, mon frère, j'espère que yaa ngi si jàmm. Waaw, j'espère que yaa ngi si jàmm. Waaw, soo munee tamit, soo ma mënee bind Bassa ci commentaire yi, sa xarit boobu nga ma doon wax turam, nga ne da nga bëggoon ma may ko dédicace, comme koy da ngeen di partager samay lien quoi. Waaw, léegi comme ça ma nuyu ko moom tamit, am na muy demee, mi ngi seetaan live bi. Waaw, ñëw fii sama jigéen Fat Bintou Diaw, nee na ma bonsoir team Choumi. Waaw Fat Bintou, ziar naa la sama jigéen. Ma ne ko ci loo nekk, ci loo nekk? J'espère que yaa ngi si jàmm. Welcome back to the channel, kontaan naa si yow.
Waaw, ñu ñëw fii, gis naa say kër tamit, gis naa say kër, kontaan naa. Waaw, ñu ñëw fii, sama jigéen Ndeela Ngom, sama jigéen Ndeela Ngom nee na salaam Choumi, ziar naa la bu baax. Ndeela, fay naa la, maa ngi delloo ziar, maa ngi delloo ziar. J'espère que yaa ngi si jàmm, Ndeela. Waaw, pour yéen ñi nekk TikTok bi yëpp, maa leen nuyu. Waaw, mais nag yéen ñi nekk TikTok bi, du ngeen mën a gis transition yi, du ngeen mën a gis aussi seen commentaire yi may dugal. Kon bu fekkente ne ba ngeen partager seen commentaire, ma koy dugal ci écran bi di ko tontu, en plus may tontu seen ay question, da ngeen di ñëw ci YouTube bi, parce que expérience bi YouTube la gën a yaatoo. Mais bu dee yéen a ngi TikTok, jàpp leen ni sama kanam rek ngeen di gis. Mais ak lu mën di xew rek, sama gars yi, bësal leen ma j'aime bi, commenter leen, dinaa lire seen commentaire, tontu leen. Mais boo leen mënee ñëw YouTube daal moo gën. Choumi TV, dugg leen ci biir profil bi, di ngeen fa gis sax lien bi leen di indi direct sama page YouTube, wala ngeen bind rek turu page TikTok bi nii ci biir YouTube bi, di ngeen ma gis. Waaw. Ok, gis naa Basakuli message bi ngeen, il s'appelle Daouda Aw. Waaw, sama waa ji Daouda, Daouda, maa ngi lay nuyu, xaritu Bassa Coulibaly. Waaw, yaa ma gën a xam Bassa Coulibaly, moom sa gain la. Yee paas yónnee na ma message ne ma yow tamit ci team Choumi TV nga bokk. Kon jàppal ni Daouda, boo may seetaan tamit, maa ngi lay ziar di la bëggee. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, ñëw fii rek ñu waxtaanee épisode bi, épisode vraiment intéressant, épisode 26 film yi, ñu waxtaanee ko rek mu gaaw.
Je vous sers à boire, madame.
Merci beaucoup.
Xoolee moom dugub seegu ci biir gàll bi sax mi ngi commencé xeelu première dame. Ma ne ko yow ñëwagoo sax, yaa ngi xeelu première dame, man looloo ma jaaxal. Waaw, ñu ci bëri si yéen nag bee passé yu film yi, su fekkee ni ngeen fàttaliku, génnoon naa wax naa leen ko ci live bi. Sama gars yi, maa leen wax ne leen ba fu ñuy mujjee, Khalifa sûrement dafa gëj a dem aaye ji quoi. Man ragal naa loolu la, xam naa loolu moo ko indi fii, ñàkkul loolu. Boo leen xool tamit ñoom ñaar, soo leen comparé deuxième femme bi, xale bi, ak première dame Khalifa bi, gis ngeen ni xale bii nii, boo leen xool ci accoutrement, tenue vestimentaire am ak lépp, première dame moo ko gën a yiw foofu. Dëgg la nag, c'est vrai, moo ko gën a féete xale, mais première dame moo ko gën a saf jigéen daal ci man. Waaw, moo ko gën a yiw, moo ko gën dal. Yaa mi ngi noonu daal. Khalifa daal la ma gis ni dafa dugg ci lu mu mënul dégg quoi.
Man nga bëgg a poson.
Soxna si mu ngi ñëw, dégg.
Gis naa la mel Khalifa day laaxatu de. Khalifa kii de booy balaa ngay génn ci moom, barki Rasulullah, di nga wax lu set wicc.
Yow lay def fii ak ku la fi woon?
Parce que pour yow mën nga maa réer ci digg dëkk bi, yaa ngi nax sa bopp que dangaa mel ni ku yor sa benn mouchoir rek. Sëy bi moom dangay dugg rek, bu la neexee nga génn. Détrompe-toi. Fii li la fi dugal génnewu la fi. Boo matoon kilifa di nga jàkkaarloo ak man ni ma jàkkaarloowee ak yow nii, fase ma, mais pas nga koy vocal. Yow Xalifa, war nga ma vocal, man naan ma fase naa la, man dur naa la ku ñuy vocal di ko fase.
Non, sincèrement, man Khalifa jaaxal na ma quoi. Kon moom si diggante bi daf ko mujjee wàcc quoi, daf ko mujjee fase nii. Mais an Choumi, la ma ci jaaxal mooy bee passé bu ñu ñëwee di seetaan épisode bi, ñun ñu ko seetaan ñëpp gis ñu benn séquence boo xamante ne Khalifa daf ko fase. Man daal Khalifa, yow man xaw ma ban genre góor nga quoi, man jaaxal nga ma quoi. Yow booy, yow su la neexee dugg, su la neexee génn. Te boo leen xool, bii mooy deuxième fois ci diggante bu ko takk ak léegi mu fase ko, te ci diggante bi xaw fi yàgg noonu. Gis ngeen ni li gën li njëkk li mu def première fois bi mooy ba mu waree génn gaale bi war a dem fanaani, première dame bi préparé ko ay saagama lépp. Gis ngeen ni dafa bañ ne du dem. Jour boobu ci canapé bi la fanaan. Mu xëy suba, xale bu jigéen bi, seen ñëw woo ko këram. Yéen ñëpp dégg ngeen ko ba demee kër xale bu jigéen bi, mënu ko nee ko dama dugg ci lu mu mënta génn quoi, maak yow nañ ko yemale fii. Ba xale bu jigéen bi ne ko kon da nga ma bëgg toroxal. Après, seen mu mujj koo convaincre bañ nekkaat. Mais kon ci diggante bi Khalifa mujj naa fasewaat kii. Non, man bi damaa waaru, xamatuma ci dara de.
Yow respecté woo sax ay.
Xoolal ni ngay waxee nag ci biir kër gi.
Nii laay waxee ak yow ba ñëpp dégg, xam ni matoo kilifa. Yow matoo kilifa, jaroo suturaal ji. Yuuxu lay def ba ñëpp ñëw. Waaye di nga manqué, nga ñàkk nga fayda ak yow fi ma la tegoon.
Xoolal, man ngaa am xale bu ndaw, man mag laa.
Ko ne yema ëpp courant li ma lay wax. Yàllaa ngi ci biti, demal la.
Xalifa nee na ko boo yem ëpp courant. Lii yëpp waxoon naa ne ko, nee naa Xalifa mi attanul xale bi. Lii lépp mës naa ne ko wax, nee naa Xalifa mi billaay attanul xale bi. Xale bi dafa ëpp ci ay loxoom. Lii nag mooy Sénégal. Sénégal da ngay gis gars yi dëgër fit, man, ay góor yu dëgër fit. You feel me? You know, yow maanaam à 100 %, yow xam nga ni sa biir kër sax mënuloo ko gérer. Yaa ngi fekk benn soxna soo xamante ne attanoo ko, soxna si mënuloo ko tous, nga dem fekkat beneen xale bu jongo ma fees dell, mel ni mu war a mel, nga ñëw de da nga koy jël deuxième femme. En plus doo xale. Waaw, Xalifa daal, yow man jaaxal nga ma quoi, à chaque fois loo mënu rek ngay def.
Léegi su ma bëggul xale yi, man yow laa bëgg. Yow laa bëgg.
Xale yi man daa mel ni faay la bëgg quoi.
Dama naan xale, dama bëgg xale yooyu. Naa la am diwut benn xale dama xool. Wax bi sax bu mu bari, cadeau laa la indi. Xoolal lii.
Xalifa.
Xool. Test la, dama biir.
La illaa, lii de moo ci desoon. Xalifa moom bii moom jeex na moom.
Looy xool sa liggéey la ba pare nga yër.
Xalifa ëmbal na booy bi.
Wala sama ay nga jox ma ko ba mu man.
Ay Xalifa.
Jabar bi ma doon. Voilà.
Xalifa ëmbal na booy bi men yaay lay la la. Xalifa, yow da ngaa gaaw ëmbal sax, yow da nga koo sax teel a ëmbal. Waaw, ñu ñëw fii sama waaj booy daaw da nuyu naa la, nee na salaam salaam Choumi. Waaw, booy daaw da fay naa la, fay naa la sama waaj, chaque fois da ngay teew. Waaw, kontaan naa ci li nga ñëwaat, welcome back. Ñu ñëw fii Pa Modou Mbaw nee na ah Choumi, sa frère Khalifa dugal na but de. Si si, dugal na but, dugal na but, bii bu rëy nag la dugal, bii bu rëy la dugal, maanaam xale bu ndaw nag la yor. Yee, am na, dugal na but de, ngan di bii la dugal. Waaw, Kuma Marème Gueye nee na en tout cas su ñëpp meloon ni ñaareel Xalifa bi, divorce du am. Xalifa di nga sëy sëy bi de. Si soo leen seetlu nag, xale bu jigéen bi bëgg na sëy quoi. You know what I'm saying? Man nag duma ko mës a blâmer parce que Xalifa moo dugg ci life am. Xalifa moo dugg ci life am. C'est vrai nag, première fois ba ñu rencontré ñoom ñaar ci mbedd bi, mooy ba xale bu jigéen bi paanee ci digg tali bi, mu ñëw di ko jéem a dimbali. Man dama gis ni sax que panne boobu xale bee ko préparé. Loolu lépp daf ko programmé woon pour waa ji doxaan ko. Mais fi may waxee mooy Xalifa moo def premier pas, parce que moom moo ñibbi këram, jël téléphone am, woo xale bu jigéen bi, doxaan ko, ñëw këram. Su fekkoonte ne doxaanu ko, lii lépp du am. Jigéen nag doo dugg ci life am ba pare, you know seen ñëw gëmloo ko lu amul, mu jël yaakaaram yëpp teg ko ci yow. Yàlla suñu borom dogal mariage am, nga ne da ngay rocc ko. Surtout xale bu jigéen boo xamante ne toog na lu yàgg amul jëkkër, kenn ñëwul, premier mari yom daf ko trompé. Non Xalifa, yow teere nga dee, sëy bi doo ci génn de.
Buy ñëw dindaale ma matt baby.
Frigidaire has been putting families first for over a century.
Xale bu jigéen bi nga commencé bajantu benn ay am nga problème, teere nga dee yow.
And we dare to advance.
Dindaale ma matt bu saf bu mu ne amaale beneen pot tool ak daqaar, daqaar bu am paañ ak kaan. D'accord, maa ngi lay xaar nag.
Laa ilaaha illallaah, bii ëmb bu am classe. Xalifa tey nga dee. Xale bu jigéen bee nga laaj ay daqaar ak ay tool, dala ko sax teel a laaj, loo fa jaaxal ëmb bu bees tàq muy teel a bajantu. Waaye ñëw fi Pa Modou Mbow nee na père Khalifa lu ko Aïda gis moo tax mu fase ko, parce que Aïda da ko wax madame oui oui si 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 si, parce que xam nga benn instant nag puggul tamit këram yëngu noonu quoi. Yéen a ma gën a xam te moom ci boppam xam na ni mënul dara ci biir këram. You feel me? Mi ngi ci biir këram googu, premier daamam di ko suturaal depuis des années. Yow dépense bu doy sax mënoo ko joxe, 1000 francs ngay joxe di laaj yaas ginaar. You feel me? C'est très normal mu jéem ko wàccaa parce que xam nañ du ko mën. Waaw, Bassa Coulibaly nee na Khalifa s'est fait piéger, quel cuune. Xale bi tegal na ko dil nag, xale bi pëtaxal na ko de. Yee, xale bi lii la bëggoon, léegi dootul génn ci sëy bi parce que dégg nga xale bi wax na ko, nee na ko man paa laay wër, wëruma xale. You know what I'm saying? Parce que mës na sëy ak moroomam avant, gis na lim ci dund. Léegi dafay wut benn nigga boo xam ne moo ko mag tuuti, comme ça mu mën ko liit sax ci laayafam, mën ko gérer quoi. You know what I'm saying? Ñëw fii Ndeela Ngom nee na Choumi aaw bi kenn du moom. Bon lewul dara ki wax laa xalaas. Waaw si, absolument absolument, ku ànd ak dal la, ku ànd ak dal la. Soo leen xool sax loolu yàgg na depuis début bi ba Xalifa jëlee décision pour dem takk xale bu jigéen bi, gis ngeen ni mu ànd ak dal. Jour boobu sax dafa mel ni ko doon buux xale bi, mais Xalifa bëggul woon ci dem bi dara. Jour boobu sax dégg ngeen ma may wax xale jigéen ñi ne leen yéen ñëpp war ngeen roy ci mère bi. You know what I'm saying? Bu leen seen jëkkër utalee wujju, bu leen fa nekk di reyante, di génne ay paaka ak ay tuurante ay acide.
Ànd leen ak dal, bàyyi ko. Ñu ci bëri si ñoom dañuy def lu ñu mënul. Bu duggee ba ci biir, dina gis différence bi entre yow ak ki mu takk. You know what I'm saying? Surtout yéen ñaar ngeen sëy depuis des années, nga muñul ko lu ne, ñu jóge fa muy góor buy taxale, nga xam ni kii day taxale, bul xuloo, bul xeex, toogal rek mel ni kuy photo. Waaw, ñu ñëw fii, sama waaj Bass Coulibaly nee na Khalifa Diop dama jaaxal, départ gaynde arrivé mbóot. Non, kii kay départ gaynde mbóot sax ko tane, nga amalan mbóot sax ko tane, départ gaynde arrivé yoo kay. Waaw, sama jigéen moo nami, nuyu naa la, kontaan naa ci li nga teewaat. Nee na asalaamaaleykum Choumi et team Choumi TV, ziar naa leen. Waaw, sama jigéen, maa ngi lay fay mon ami, kontaan naa ci yow ci li nga teew. Welcome back to the channel. Waaw, ñu ñëw fii, Kumba Maram Gueye. Kumba Maram Gueye nee na Khalifa de dafa yërëm talu sax, dafa yërëm tëlu sax, waaye xale bi may na ko buntu tamit. Si xale bi may na ko buntu. Léegi nag fii nag mbir yi day gën a compliqué, parce que léegi dootu ci génne. Léegi mun naa ni dafay càng ci relation bi quoi. Te ñun ñëpp xam nañ ni que Ndiké mënul ñaan divorce, parce que Ndiké mi toog ci biir kër gi plus de 20 et quelques années, sëyal ko, muñul ko, juróo ko fa doom. Lu mu bon bon bon, Ndiké day toog dékku ko pour jéem a rafetal. Sinon su ko bàyyee sa Khalifa day gën a sonn. Kii dafa yor dërëm. Waaye ñëw fii, Bassa Coulibaly. Bassa Coulibaly mooy nuyu fii mon ami. Nee na nuyu naa la, da nga raar temps yi. Waaw, mon ami Bassa nee na raar nga. Waaw, xaw nga raar nag, même man seetlu naa ko, xaw nga raar, mais woo ko back. Fat Bintou Diaw nee na mais Choumi, est-ce que femme bi ëmb bi pièce la de? Est-ce que femme bi ëmb bi bees la? Maanaam est-ce que ëmb bu bees la ëmb quoi? Si, je pense que ne Khalifa ko ëmbal. Khalifa mii ba fa bokk ci góor yu forox lay. Yeah, ba fu ñuy mujjee Khalifa ko ëmbal, man loolu j'en suis sûr.
Nandi.
Waaw.
Noo def?
Comment?
Ça va, yaa ngi xëy?
Waaw, maa ngi nii di xëy. Yaa ngi soog a jóg?
Maa ngi soog a jóg, waa. Noo def? Ana Ana Sabel?
Sant. Sabel dafa dem marché.
Voilà, damaa bëggoon ñu waxtaan tuuti rek balaa ngay xëy, du yàgg.
Vas-y, yow laa déglu.
Man daal damaa xalaatoon pour dellu kër gu mag, man ak Ibrahima.
Oui. Lu xam nga Alou Alassane changé wul de, tey la wàllu gën a aay. Demal.
Lan bi?
Allo ngi noonu, demal.
Xoolal, Yàlla xam na ne jegew ma sax kuy caaxaan. Allo ak jikko ju mu mën a am, supporté naa ko ay ati at te géré naa ko.
Kon sa dëgg nga nekk nii.
Sama dëgg laa ne. Su ma fa delluwaatee dama koy gérer rek, mais dama la ñaan rek nga bàyyi ma ma xam nga rek dem. Loolu laa gis daal fan yi.
Mais attends.
Waaw, ñu bëri ci yéen sama gars yi xam ngeen li xew ne temps yi Sabel dafa génne ay jikko ci biir kër gi. Sincèrement, muy affaire boo xam te ne surprendre na Sénégalais yi seetaan film bi yëpp, parce que ñu ñëpp gis nañ ni moom mii sax dafa sonnoon ci ñi tax Sabel seeg Landing. Yéen ma gën a xam te dégg ngeen ko fii nii ba léegi expliqué gu ko lan moo waral mu bëgg génn gàlle bi. Yéen mi moom sax boo leen xool du moom moo fi indi boppam. Ah, soo leen xool indi fi boppam, mais frère am moo ko ne mu toog ci biir gàlle bi. Mais man nag sincèrement, ci début bi nii maa ngi commencé gis ay jikko ci Sabel yoo xamante ne je suis vraiment surpris, parce que début bi man jikko yi nii Sabel yor mosuma ko gis ci moom. Ah, dama ko yàgg gis muy une femme boo xam dafa yaatu, dafa ibbeeku, you know what I'm saying, lu ñëw mu accepté. Mais depuis mu seeg Landing ba léegi dafa taxaw tëj buntu yëpp quoi. Man nag je suis d'accord quoi que ni jigéen soo duggee ci biir néegu sëy da ngay sécuriser sa relation ak sa jëkkër, bul doon koo xamante ne ku ñëw rek dugg. D'accord naa ci, mais man dama gis ni Sabel dafay complain ci ay détails yu ñàkk fayda yoo xamante ne amul bopp amul génn quoi. Man Choumi loolu laa gis, muy benn affaire boo xam ne meekul sens honnêtement. Waaw, Choumi TV di leen nuyu yéen ñi nekk ci live TikTok bi ñëpp di ma seetaan, ne leen sama gars yi maa leen di bëggee. Waaw, Choumi TV damay chronique nii ci série Facema épisode 26. Képp koo xamante ne bëgg nga dund expérience bi si YouTube bi moo gën a doobee, si YouTube bi ngeen di gisee lépp. Waaw, lépp dafa différent quoi. Kon sama gars yi, dugg leen ci biir page bi, ngeen visiter profil bi, di ngeen fa fekk sama lien bu leen indi sama page YouTube, ngeen ñëw seetaan live bi foofu. Waaw, wala ngeen dugg YouTube rek ngeen bind Choumi TV comme turu TikTok bi nii rek, incha Allah di ngeen ma gis ngeen seetaan direct bi.
Dafa am lu la fi wax wala lu la fi def?
Mukk.
Lan moo la fi naqari?
Dara, yow tamit ah, dara naqariwul.
Kon lan moo fi indi ay damay delluwaat kër gu mag?
Waa, xam nga Landing, wax dëgg Yàlla, man li ma la waxoon rek, seen kër gi rëyu te ay xale ngeen, Di sëy am loo xam ne yéen a ko moomal seen bopp. Tey mënumaa ñëw rek daanu ci seen kaw. Wax dëgg Yàlla gaa sax tee ngeen ma jooyu ma dara de. Yaa ngi may toppatoo sa jabar itam, lépp lu war sama diggante ak moom mi ngi koy def. Mais nag man maa am kersa ndax da ngeen a soxla seen intimité. Ibrahima xale la, gis nga ni mu nekkee, boo leen sieste sax mu yuuxu fii, perturbé, yokk télé bi, dugg lu mu warta dugg, di déranger daal. Ma dem ba loolu xaw ma diis, ma bëgg a dellu.
Sincèrement, c'est une très bonne sœur, ah, sœur bu baax la. Li am na ñoo xamante ne Sénégal bu doon ñoom, sëy bi tas na bu yàgg, surtout ci biir série bi. Ki nga xamante ne mooy sœuru Madické ci biir série bi, su fekkonte ne moom mooy dund position bi, sëy bi tas na. Parce que kooku moom, ñi ñuy saraan série bi ñëpp xam nañu ruube rek lay def, bëri problème, soof, you know what I'm saying, kenn xamul fu mu jëm. Mais kii xale bu jigéen bu baax la quoi, te en plus dafa bëgg Sabel, mais Sabel xamu ko, daf ko bëgg quoi intérieurement, te bëggul sëyam tas ak frère am. Mais yaa ma gën a xam, Sabel est un peu ignorante nag ci benn côté quoi, honnêtement. Waaw, ma lire fii quelques commentaires. Sama waaj Baye Karim nee na ma: "Salaamaaleykum wa rahmatullah Choumi." Waaw, maaleykum salaam Baye Karim, ziar naa la, ziar naa la bu baax. J'espère que ne yaa ngi si jàmm. Welcome back to the channel, my man. Ñu ñëw fii, Pa Modou Mbaw nee na sœur Landing bi ku baax la, bëggut a tas sëy bi Sabel bi. Si si, wallah léegi bëggul tas sëy bi quoi, you know what I'm saying? Dafa nekk di rafetal parce que yéen a ma gën a xam tamit, dafa def ay efforts yu bare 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 pour sëy bi mën a am. You feel me? Ay efforts yu bare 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 la def pour sëy bi taxaw. Waaw, ñu ñëw fii, mon ami nee na ma: "Delloo ziar bu wér mon frère. Déet, damay teew chaque live di déglu si background ndax boulot bi moo ma jàpp." Ok, gis naa loolu, gis naa loolu. Mës nga ma ko wax sax, mës nga ma ko wax su ma juumul. Y avait un jour nga wax ma loolu, ne ma: "Choumi, maa ngi seetaan, maa ngi déglu, mais maa ngi liggéey quoi, maa ngi au bureau." Ok, amul problème, amul problème, amul problème quoi, ñoo far, kontaan naa ci yow. Waaw, ñëw fi, Pa Modou Mbaw nee na: "Choumi, Sabel kañ def ñu rusloo, Sabel kañ def ñu rusloo." Si dëgg la, ñëpp la rusloo. Ah yeah, man de daf maa bett sincèrement, man Sabel daf maa bett. Waaw, sincèrement man daf maa bett. Ñëw fii, Bassa Coulibaly nee na Ndeye Amy a préféré ne rien dire à son petit frère pour mu bañ am benn problème ak soxnaam. Si dëgg la wax, dëgg la wax, bëggul sëy bi tas quoi, bëggul sëy bi tas. C'est surtout guddi yi nga xamante ne sax Basel ci boppam mi ngi teg ay solution pour jéem a courtiser waat Landing. Ngeen gis ni Sabel mi ngi ciy mer. Yéen dama gën a xam, gis ngeen ni du bii ma la première fois, la fois passée Sabel ñëw na toj kaas yi, fekk ko ci atelier bi tout ñëw claté. Te gis ngeen ni Sabel ba léegi bàyyiwul quoi, loolu lay jéem a daw sûrement. Waaw, Mouhamadou Touré, welcome back to the channel, my man. Kontaan naa ci li nga teewaat. Nee na ziar naa la bu baax, tardé naa de. Non, amul problème, li nga tardé bëriwul. Waaw, nuyu naa la bu baax a baax, kontaan naa ci li nga ñëwaat. Ñu ñëw fii, Kumba Maram Gueye nee na Sabel dafa musul, dafa muusul rek, waroon a taf Ndey Ami si moom, sëyam gën a neex, njëkke bu baax yombul. Dëgg la, dëgg la, lii c'est très rare. Ah, Sénégal soo leen xool relation yu bëri, couple yu bëri, bu ko goro yi tasul, sœur yee koy tas, wala yéen a ma gën a xam, tante ak umpaañ yi. Mais kii moom gis ngeen ni sincèrement ndikke la, comme ni nga ko waxee léegi, xaw ma ndikke, xaw ma noo ko tuddee noonu, ku baax la quoi, ku baax la quoi, you know what I'm saying, bëggul sëy bi tas. Ñëw bi Bassa Coulibaly nee na Sabel daal musul musul, sinon Ndey Ami lay jël def ko copine. Si su ko defee xarit rek sëy bi dina yàgg, parce que guddi yi moom booy xool sax ñi ko teg choc pour sëy bi yàqu dafa bëri. Sooy xool Basel mi ngi ci teg choc, nu mu tuddati, deuxième copine bi, xaw ma nu mu tudd noonu bi, ah xaw ma, waaw, Biba tam mi ngi ko teg choc pour tas sëy bi. Waaw, kon instant yi moom benn wéeruwaay rek la dese muy kii. Su dof dof loo nag ba ñàkk ko, mooy relation am ak Landing moom jeex na quoi. Waaw, bul sox sodd. Waaw, puis Baye Karim nee na man moom Sabel bi mu nangoo jëkkëru xaritam boobu laa xalaat ni fii lay mujje. Si wax nga dëgg, mënta yomb, mënta yomb, parce que tamit li mu def dafa rëy quoi. You know what I'm saying? Li mu def dafa rëy. Nga ñëw jël sa jëkkëru meilleur xarit, ngeen di ànd depuis des années. Kooku soo duggee ci biir sëy bi, bul xalaat ni yow ñeneen dinañ la may jàmm, parce que ñoom dinañ xam ne que yow tu es une trompeuse. Yeah, mi ngi noonu quoi.
Rek toog gérer, xaar Yàlla, lu ñëw baax.
Arrêté te génn sa yi nga nekk. Yow lii nii waxoon nañ ci bu yàgg, man ak yow. Fii lan kan nga fi xatal da nga bokk ak ñun nekk.
Ah bien, Alifa jaaxal.
Tegal test de grossesse.
Xalifa nee na day jéem a nëbb affaire bi quoi. Mais dama ko faa sax.
Man xale bi jaaxal na ma. Nu ma doon dof dof lu ba dugg ci looloo ma yéem.
Ñun suñu yoon nekku ci.
Ah, bu ko lijjanti de, soo nekku ci.
Suukar ba nga koy def. Xalifa, yow façon bi mooy sa vice. Waxuma loolu sax.
Xalifa kay xale bu doy waar la jël.
Wax fii yëpp yow yaa ko def. Xalifa, yaa ko yónnee vocal ne ko fase nga ko.
Dama doon bañ li ma dal daloon demaat fa. Moo tax ma vocal ko noppaloo.
Xalifa.
Te ñu bëri seen soo leen seetlu Xalifa depuis mu takk xale bu jigéen bi ba léegi day mel ni moom dafay feebar rek quoi. Sincèrement, ndig bi mënul bëri combat yi. Saa bu bëree combat xale bi ba pare, bu ñëwee ci kër gi day mel ni ku feebar. You know what I'm saying? Te yéen ñaar ay quelques weer rek ngeen def. Man xaw ma xale bi boo leen defee un an de mariage foo jëm. You know what I'm saying? Góor ñi da ngeen dëgër fit. Ngeen gis deuxième femme bi nu mu mel, xool leen xale bu jigéen bi nu mu mel. Yow kii da lay leer ba leen ni góor góor dëgg sax, vrai moroomam sax pour mu mënul ko dara problème la. Yow ngay paa bu bi jaaw, yow sooy dox sax di waaj a weng, ñëw fekk xale bu ndaw bu fees dell nga ñëw ne da ngay dugg ci moom, doo ci génnee noonu de, doo ci génnee noonu bu yomb.
Jigéen kenn du ko toroxal. Damay dégg sax ñu koy méngale ak magasin wu Yàlla. Chaque jour ma ne la lépp looy teg doomu aadama danga koy tegoo ba xool ndax àttan nga ko ba noppi nga soog koo tege. Li ngay def xale bu jigéen bi, ku ko defoon sa Oulimata dina la neex.
Wax nga dëgg, maa juum.
Daana waar, yow kay yaa ngi noonu rek nga naan maa juum, yow moom xamoo foo jëm.
Am na loo xam ne mënta ne ba kër gi ni mu yëngoo. Ah, maa bëggoon bëggatuma, xanaa loolu yomb na.
Loolu danga ko waroon xalaat ba.
Loolu da nga ko waroon xalaat bu yàgg, ñëw toog naan maa bëggoon bëggoo, waxoo fi dara. Sëy bi du tas de, di ko sëy par force.
Balaa ngay dem këram di ko seeti ba takk di la ci fekk.
Maa la ci dugal de.
Ibrahima bi nga xamoon nii nii ak bi nga xamoon bu njëkk dafa bokk. Ba mu nekkee fële, yar bi mu amoon ak léegi nii mi ngi tranquille nii nii, nekk ci jàmmam. Il est bien, di jàngi normal, di wàcc. Et puis bàyyi leen loolu, am na loo xam ne day traumatiser xale. Tey nga yóbbu ko fii, suba fële, kii yooyu di dajaloo ci bopp bi sax baaxul ci xale. Fii amoo fi problème, man ak yow ñoo bokk ndey ak baay, te fii doo fi xat jamais de la vie, te duma la bàyyi mukk ngay dellu fële di fa am ay problème. Te yow lu la wokk daf may xuri, ku la laal daf may laal. Wax yi dem nag teg ko ci suuf, wala da nga joteeg Sabel te yëguma ko.
Sabel jotee maa moom lu ñuy jotee sax.
Non attends, moom xam naa ko, ndax la fois passée bi mu nu bettee fii, loolu noonu daf ko jël def ko histoire ba attaqué na ma ci.
Ah, man de wax dëgg yàlla jotewu ma, attaqué wu ma, man jotewu.
Sincèrement Landing, bu yeboo ko jàpp sa sœur bi bu baax de, sœur bu baax nga am man, sœur bu baax nga am. Lii raar na Sénégal de, lii laay raar na Sénégal. Sénégal sëy yu bëri booy xool goro yi ak sœur yi koy tas, goro yi, sœur yi, tante ak umpaañ ji, ñu am képp ñooy tas sëy. You know what I'm saying? Ñu ci bëri ci xale yu jigéen ñi nag, suñ duggee ci biir sëy bi, suñ ci defee benn 3 mois divorcé, nga dégg ñu yàq seen der naan ay xale yi sëyatuñu, dañuy taxawaalu, alors que famille yi seen bopp ñoo leen bàyyi ñu sëy. You feel me? Moo tax ban ci bi dama contre quoi nga takk sa jabar, su fekkente ne tu n'as pas les moyens, amul problème, yóbbu ko kër famille. Mais man dama gëm ni sëy maanaam du sa digganteeg sa famille, sa digganteeg sa jabar la. You feel me? Mais Sénégal sëy ba dafa metti. Da ngay gis jigéen boo xamante ne day ñëw dugg ci biir néegu sëy, ñëpp lay sëyal ci kër gi, ñëpp lay sëyal ci kër gi. Dafay sëy ak frère waa ji, day sëy ak papay waa ji, yaay waa ji, ñëpp lay sëyal, lépp laax ngërëm. Su fekkente ne sa jabar am nga les moyens, soo amul moyen garaawul, mën na ko yóbbu kër famille, foofu ngeen nekk ensemble. Su dee am nga moyen boo ko mënee yóbbu ci appartement si, yóbbu ko appartement, bul déglu kenn, bul déglu kenn. Soo bañee sa sëy tas. Sinon boo ko yóbbee kër famille ba pare nga am foo ko jëlal pour ngeen nekk fa, sëy bi du yàgg. Man li ma ci jaaxal, xale bu jigéen bi bu duggee ci biir sëy bi, bu ci gaawee génn rek, moom la ñuy jël tappal ko étiquette ne taxawaalukat la. Film te ñoom ñii ñoo leen bàyyiwul ñu sëy. Waaw. Deuxième bi tamit, xale bi dugg ci biir néegu sëy bi, su fa juree benn doom, mel ni benn mbindaan ci kër gi. Ku dugg ci biir kër gi kenn du xam lu muy ndural, mën nga ko jaawale ak jànk bi liggéey sax. You feel me? Mi ngi noonu, man daal affaire bi jaaxal na ma.
Man maa sentir bëgg a dem dem, mais dara taxul. Damaa bëgg rek nga seen sëy bi ngeen sëy ko pleinement, sans bruit, ni kenn di leen perturber. Moo tax ma bëggoon tëg tëg Landing. Wax dëgg Yàlla, man jël naa sama décision de, damay dem.
Oui ma Gis nga, décision bu dee am, man maa koy jël, mais pas yow. Décision ci man lay jóge, te li ma décidé mooy fii nii doo fi bouger tey, doo fi bouger suba.
Landing, tee nga maa bàyyi ma dem.
Déedéet, déglu ma, xam nga wax jooju teg ko ci suuf. Xam nga fii lu la fiy jële muur la nga dem sëy, jëkkër moo lay jële fii, te buñ ci waxaat leer.
Ah, yow war nga jàpp sa frère bi, sa frère bi ku baax la de, ku la bëgg la. Waaw, yéen ñëw fi delluwaat fii ci Khalifa, déglu ko ba xam.
Modou Fall ak Iran mi may déglu ci rajo bi, télé bi, man yooyu ñu may gàgganti, waaye daal dégg naa ñu koy wax rek, loolu moo ci ne.
Man nag am na li nga xam ne leer na ma.
Mooy lan?
Tas ci kaw ëmb mënul ne. Gis nga sëy bii tasul.
Loolu nga.
Sincèrement, mi ngi mel ni rek série Bété Bété, série Bété Bété ba nu mu tuddati, Makhoudia, troisième femme bi ba mu divorcé. Dëgg la sax moom bokkul, parce que ba muy divorcé boobu yëgul woon ni ko dafa ëmb. Après gis ngeen fin wu série bi, dernier épisode bi xaw ma, Makhoudia demoon na këram parce que yëgoon na ko. You feel me? Pour dem récupérer ko, pour convaincre ko ne ko sëy bi tasul, parce que loolu l'islam tasul sëy bi. Su fekkente ni ci biir sëy bi nga ëmbee, l'islam tasul sëy bi. You feel me? Pour te dire rek ne la dafa gën a compliqué instant yi ci Khalifa. Su jëloon décision ne da koy wàcc sax, sëy bi tasul, par force di ko sëy. Waaye ñëw bi Pa Modou Mbow nee na Sabel dina war Ndey Ami si digg bëccëg, si digg bëccëg dara kàmb yi. Dëgg nga wax, dëgg nga wax. Moom kay foofu la jëm rek, foofu nga jëm. Soo leen xool sax déjà loolu am na ba pare. Ah, soo leen xool leen déjà am na ba pare, parce que bee passé wax na ko carrément, nee na ko si danga may xatal loolu, bul xaar ma la koy wax, génnal sama kër ak sa doom, parce que depuis nga ñëw sama kër ba léegi mënutuma am intimité ak Landing. Dégg ngeen ko bee passé ma koy wax. Waaw, sama waa ji Ablaye Kane, nuyu naa la. Nee na salut Choumi, ziar naa la bu baax. Waaw Ablaye, ziar naa la, man it fay naa la. J'espère que ni yaa ngi si jàmm, kontaan naa ci li nga teewaat. Waaw, sama waa ji Baye Karim nee na ci Khalifa. Waaye Khalifa kay mi ngi noonu rek, kenn xamul lu mu bëgg, mais nigga bi kenn xamul lu mu bëgg. Waaw, Mouhamadou Touré nee na Sabel ni mu régul problème moo baaxul. Ah, maanaam nu muy régler problème moo baaxul. Dëgg la, dëgg la. C'est que moom àndul ak xelam quoi. Sooy xool nag différence boobu moom entre moom ak Basel. Waaw, soo leen xool Basel moom mi ngi def nànk-nànk di yoot pour ñëwaat cirtim Landing, te bis bu dof dofloo ba ne ko cirtim, ñàkk na ko. Man maa la ko wax fii, ñàkk na ko, parce que Sabel moo ko jiitu ci Landing, kon moo ko gën a xam Landing lu mu bëgg ci jigéen. Bis bu duggaatee moom na ko leer ne ñàkk na ko. Maa la wax loolu. Waaye yow fii Bassa Coulibaly nee na Khalifa toogaayu tàppet yi buy wax di chuchoter. Non, Khalifa vrai kaña la. Si dëgg la, dëgg la. Booy xool sax, xam nga góor sax saa da ngay xam, da ngay am énergie góor quoi, da ngay dégager énergie góor. Mais man la saa waay ngay góor ba pare yor ñaari jabar, mais yow comme si c'était matoo ko. Góor kay boo demee ba jël deuxième femme, ça veut dire que ni yow sa kilifteef dëgër na. Lo képp lay signifier, ça veut dire que ni sa kilifteef dëgër na. Mais yow ngay incarné ni góor nga ba pare dem ba takk deuxième femme, mais di xale xale lu nii mel ni ku liw. Saa waay, génnal nga def yëfu góor tamit. Khalifa, nga dëgëral sa bopp. Yow waroon sant Diop. Ah, sincèrement, njóobeen ni man lay mel, njóobeen day dëgër, mais yow waroon sant Diop. Khalifa, da ngaa nooy trop si njóobeen. Waaw, yow fii booy daaw la dee booy deuxième femme bi dafa diis nag. Si dafa diis ci moom, attanu ko benn. Khalifa gaa bi ngi noonu rek, li ma wax rek, waroon sant Diop. Waaye ñëw fii Kumba Maram Gueye nee na Besel xol bu rafet sax mën na ko wallu, ndax bi ko Sabel annoncé mariage bi dafa kontaan, mu ñëw def ko nii. Si waaw, li nga wax tamit yanu na maanaa quoi. Sooy xool ñoom ñaar seen, ñoom ñett sax lay wax, seen ànd boobu, moom Sabel ak Biba, soo leen xool moom moo ci gënoon dugg ci relation bi. Durant tout ce temps là ñoom ñett ñuy ànd, diggante Sabel ak Biba, ñoom ñaar dañoo déggoo woon ci complot ñu ko doon complot, mais moom yëgu ci woon dara. Soo leen xool seen relation, ku dëggu woon la ci, mais ñaari copines yi dëgguwuñu. Yéen ñi ma yàgg déglu, mës naa ko wax, nee naa bu leen mës a gis ay jigéen yuy ànd di xaaxataay, di ree, di tàppante, ngeen foog ni ñu ngi ci jàmm. Jigéen ñi dañu jaloux entre seen biir. Jalousie bi dafa bëri entre jigéen, mais mënoo koo xam nag. Soo leen gisee ñu naan maay bessi sama copine, billaay wallaay taalaay, dafa bëri jalousie seen biir. Sincèrement, sa commentaire bi wax nga dëgg. Ah, moom moo ci gënoon dëggu ci seen relation. Waaw, Bassa Coulibaly nee na quand il dit man jot naa fi def li en regardant le test de grossesse, Diop du ni yow wax dëgg de, pour moom jotu fi ëmbal xale bi quoi. Waaw, sooy xool nag ëmb bi dafa gaaw, ah, ëmb bi dafa gaaw, mais xale bu jigéen bii ma gis dafa froxle, du ma ko nëbbu quoi. Kii mooy dafa bokk ci jigéen ñu frox lañ, soo leen ni jege ñuy ëmb. Waaye ñëw fi Ndeela Ngom Nee na non, paa bi rey na ma, mu mel ni sukurum yar. Non, paa bi kay loo wax ci moom rek fàtte nga ko bay. Kii kay loo wax ci moom bàyyi nga. Sama jóobeen bi rek. Waa ñu ñëw fii, Mouhamadou Touré nee na ñaareel bi dafa dijle lu mu moom am fit nag. Si, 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 parce que amul lu muy tiit quoi. You know what I'm saying? Amul lu muy tiit, moom yoonam nekku ci. Xalifa takk na ko, day ñëw imposé wu. Munoo takk sa deuxième femme ba pare ñëwatoo ci kër gi, fanaan si woo ba pare yónnee ko message ne ko fase naa la. Hey, kooku kay dina lijjanti sa kër ba ñëw fa, bul sonn. Waaw, ñu ñëw fii, sama waa ji Badou Ndiaye nee na Landing jàppal sa sœur bi bu baax. Absolument, su ko bàyyee rek sëy bi tas. La ko wax de, su ko bàyyee sëy bi tas. Sabel mi ab dof la rek, jëmul fenn. Jey na Samb nee na ma oncle Choumi dama tardé. Waaw, si tardé nga nag, mais tardé woo noonu, des na. Waaw, chronique bi des na ba tey, mais kontaan naa ci li nga teewaat jey na. Waaw, lu ci bëri tamit dama lay gis say commentaire, dama ko gis samay vidéo. Kontaan naa ci yow, maa ngi gis vraiment chaque jour da ngay teew. Yeah, kontaan naa ci yow sama sister. Bu ñu xaw fii Mamadou Diallo, Mamadou Diallo nee na ma hello my brother, greetings to everyone in this platform. Today I'm late bi. Non, amul problème, amul problème mon frère, amul problème. Yeah, kontaan naa ci yow. Welcome back to the channel, my man.
Li ma gis mooy xale bu jigéen bi danga koy toppatoo. Li ma gis mooy doomu xale bu jigéen bi danga koy toppatoo. Say responsabilité danga koy assumer jusqu'au bout. Jigéen day ëmb 9 mois, 10e bi ñëw xaw koo rey, day soxla assistance. Te lépp li nga xam ne danga ko war a defal xale bi dinga ko def.
Loolu lépp am na ci.
Li ci amoon xaw ma.
Baaba de bu naan loolu lépp am na ci.
Li war laa lay ba fàttali.
C'est pas la première fois nga ëmbal jigéen, Khalifa. Yow ak mère bi am ngeen doom.
Biir.
Ndiga bi comme xale bu ndaw quoi. Sincèrement, comme xale bu ndaw. Dee man nag maa jaaxal. Choumi di leen continuer di leen nuyu sama gars yi ne ci TikTok bi, gis naa seen dugg si yéen ñëpp, maa leen ziar yéen ñi ne ci TikTok bi yëpp. Choumi TV di leen wax ne leen sama gars yi, je suis en direct sur YouTube. Képp ku bëgg dund expérience bi, ñëwal sur YouTube. Choumi TV mooy page bi sur YouTube. Soo leen duggee ci biir profilu TikTok bi sax di ngeen gis lien bi noonu ci kaw. Boo leen fa cliquer dina indi direct ci page bi, ngeen ñëw seetaan live bi. Ci biir YouTube bi la gën a dóobee sama gars yi. Mais yéen ñëpp nuyu naa leen, ku bëgg toog seetaan ko fa amul problème. Léegi sama gars yi, ñu avancé séquence bi fii rek, ñu avancé séquence bi, ñu ñëw fii ak Théo quoi, Théo ak soxnaam si.
Mais je pense que est-ce qu'il serait pas préférable que mu jël ku nekk, comme ça je pourrais mieux vous expliquer.
Non, moi, j'ai pas de problème pour ça.
Waaw. Sincèrement ñu ci bëri si yéen nag gis ngeen épisode bi passé, xale bu jigéen bi soxnaam si, gis ngeen dafa doon insister pour ñoom ñaar ñu dem hôpital parce que depuis ñu sëy ba léegi ñoom ñaar mënuñu am doom. Ñoom ñaar mënuñu am doom. Soo leen fàttaliku, mës naa ko wax ci benn épisode bu mu ñëwoon di chroniquer sama benn live. You know what I'm saying? Soo leen fàttaliku, yéen ñi may seetaan chaque jour, mës naa ko wax. Mës naa wax ni que ñoom ñaar dañu war dem hôpital parce que depuis ñu sëy ba léegi mënuñu am doom, te Théo da koy jiiñ xale bu jigéen bi. Situation bi bëri na Sénégal, am na jigéen yu bëri yoo xamante ne ñi ngi ci biir néegu sëy, mënuñu ëmb, mënuñu wasin, ñu leen takkal ay gaaf, te soo leen xool seen jëkkër moo feebar. Yéen ñi may seetaan, mës naa ko wax ne Théo mii sincèrement dañu war a dem hôpital ñu xool ko, est-ce que moom du moom moo feebar, parce que luñ ne nii rek muy dóor jabar ci parce que mënta ëmb. Waaw, léegi nag gis ngeen ni tey ñëw nañ ci hôpital pour def test bi, mais ñu déglu.
Elle sait tout de moi, je sais tout d'elle. D'ailleurs, on est venus ensemble, nous avons fait les analyses ensemble, donc les résultats, naturellement, on doit les recevoir ensemble. Ne vous en faites pas. Et lu yendu ci man fanaan ci moom. Allez-y.
Ok, donc c'est bon. Voilà, donc suite aux analyses, hein, vous avez été diagnostiqué, vous, monsieur, d'une IST, c'est-à-dire d'une infection sexuellement transmissible ñuy woowee chlamydia.
Chlamydia quoi?
God damn, je suis vraiment désolé hein, pour Angie mi. Xaw ma Angie, xaw ma Angel. Je suis vraiment désolé pour toi hein. Yow da nga souffrir sa biir néegu sëy bi. You know what I'm saying? Durant tout ce temps ak jëmm ju bon ji mi ngi génn kër gi di dem di tëddee yeneen jigéen ba jëlee fa feebar quoi, feebaru sëy. Man daal damaa jaaxle quoi. Góor yéen tam da ngeen hypocrite de. Mais xanaa yow booy dem bay njaaloo sax nga jéem a protéger sa bopp sax. Comme si c'était yow ba ay woo jabar sa biir kër, léegi sa jabar soo ko wàllee feebar bi nag. God damn, man yéen góor ñi tam da ngeen égoïste de. Yow li nga doon dóor sa jabar jeeg loolu lépp nekk da yaa ngi koy.
Man daal jaaxal ngeen ma quoi.
Chlamydia.
Mais loolu mooy lan, docteur?
Bon, chlamydia, c'est une infection sexuellement transmissible boo xamante ne nii, voilà, ça se manifeste par des écoulements au niveau du pénis, mais également Voilà, des brûlures buy yëg bay tuur ndox.
God.
Ah bon?
Yeah, te aussi soo leen xool, sama gars yi, genre feebar yi dafa bëri quoi. Du question que ni que feebar bi tur bi rek la am. Am na sida, HIV, you know what I'm saying, am na herpès, yooyu yëpp am na ci. Te yooyu yëpp ay feebaru sëy la quoi. Mooy góor yi nga xamante ne dañuy tëddante, dañuy tëddee jigéen ñu bëri. You feel me? Te man li ma ci jaaxal mooy sa jabar ji, chaque jour nga bulon ko, di ko mbëkk, di ko dóor, di ko jéem a wan ne que tu es jaloux, ba pare yaa ngi njaaloo ci mbedd bi quoi. Léegi yaa ngi ni indil nga ko feebar te moom yoonam nekkul ci sa feebar. Doy na waar.
Mais qu'est-ce qu'on prépare aujourd'hui, ma fille?
Est-ce que duñ defar ay crêpes tey?
Ah, ma princesse, crêpe metti na de.
Waaw, gis ngeen ni kii mooy doxaan Sira ci biir série bi, bëgg ko takk. You know what I'm saying? Gis ngeen ni c'est la première fois ñu wane doomam ci biir série bi. Bi mooy premier épisode bu ñu wane doomam. Kii mooy doomam. Mais soo leen xoolee waa ji, environnement bu mu dëkkee, da ngeen gis ni il est vraiment à l'aise quoi. Ñu ci bëri si yéen, soo leen di déglu Khalil, Khalil chaque fois day incarné naan am naa lii, am naa lii, di jéem a courtiser Sira, di ko jéem a manipuler. Mais léegi moom mën naa ne loolu jeex na. Bi ci njëkk nigga bi c'est une autorité, te gis ngeen ni mi ngi ci position bu baax quoi. Am na sax ay doom yu mag, mi ngi ak ay doom yu mag. Te góor bu demee ba am ay doom yu toll ni, ça veut dire que ni il peut être responsable quoi, parce que xam na ni ñuy gérer famille. Mais soo leen di xool, Khalil mënut a gérer famille, parce que soo leen di xool musu am doom bu mag quoi. Moom ak Sira seen doom yi ay xale lañu. Moo tax soo leen xool dafa immature, yëfu ko immature rek lay def, yeah.
Tu te rappelles la dernière fois dañ ko raté. Est-ce que duñu woo Rama rek mu jàppale ñu?
Waaw, t'en fais pas, on va y arriver, Inch'Allah. Dans la vie, il faut toujours essayer, n'est-ce pas?
Waaw, c'est vrai. C'est vrai que man maa lay wax loolu. Faut toujours persévérer, ne jamais abandonner. Mais xaw na métti de léegi. Moi, j'ai pas de solution. Est-ce que duñu jéem a xool sur YouTube? Essayer de voir qu'est-ce que ça donne.
C'est une excellente idée.
Ouais.
Mais.
Mais quoi?
Waaw, bu ko wax Rama de.
Waaw, d'accord, promis, juré.
Yaa ko wax de.
Du ma ko wax dara.
Waaw, sincèrement man nag mënuma ko gaaw a juger parce que nit dafa lëndëm. Ñi ci bëri si ñun gis nañ ni Sira, elle a vraiment souffert depuis mu jaar ci Khalil ak kii di Salif. Gis ngeen ay déception la fa dund bien avant muy sëy ak ñoom. Li ngeen gis ni kaan bi di comporté woon noonu lay ñoom ñëpp noonu lañ doon comporté woon. Gis ngeen ni ba mu duggee ci biir sëy bi lu mu fa daj. Mais sincèrement damay ñaan rek Yàlla bu ko gaan bi woor, Yàlla bu gaan bi changé kanam. Waaw, mais man ni ma ko gisee nii, nigga bi ku mën a yor jigéen la quoi, nit ku baax la sama xalaat.
Yow jël sa téléphone rek.
Mais doomu aadama dafa lëndëm nag.
Defal ma xool. Tape ici, ok. Ah, d'accord, je vois. Mange, ça a l'air compliqué. Je sais ce qu'on va faire. Xool. Attends, j'appelle Rama.
Waaw, léegi sama gars yi, ñu avancé séquence bi fii. Sûrement moom ak doomam dañuy, you know, dañuy wane seen complicité rek quoi ci biir famille. Sûrement fii moom su fi Sira sëy see, man li ma leer ba leer mooy du fi jëlee lu ko naqari. Man loolu j'en suis sûr quoi, j'en suis sûr. Waaye balaa may commencer séquence boobu, ma lire quelques commentaires fii. Waaw, sama waa ji booy daaw da ne lii moo tax njaaloo baaxul. Absolument, absolument. Boo gis nga, Yàlla suñu borom lu ñu digal rek am na raison bu tax mu digal ñu ko. Suñu borom bu ñu digalee nañu takkante leen seen biir mu leew leen, am na lu tax mu wax ko. You know what I'm saying? Suñu borom du cuune. Waaw, ñu ñëw fii comme Mbarem Gueye nee na Olivier yi ak ñoo bari Sénégal. Si bëri na fa ñu ci bëri ñu ngi dox ay feebar yu ñu xamul sax ndeysaan. You know what I'm saying? Yor seeni jabar di tëddee yeneen jigéen quoi, jël seen soxna yi leen muñal, toog seen biir kër, jël leen yóbbu leen xeetu feebar bu ne quoi, wàll leen ko. Yi fii Pa Modou Mbaw nee na waa ji dafa mel ni moo ëpp xaalis Xalil. Xalil de borom xaalis pii du bëri wax. Absolument, absolument. Soo leen xool Xalil nag, li ko Yàlla suñu borom dénk da ko utiliser comme arme quoi. Waaw, mais nigga bi gis ngeen ni man ni ma ko gisee ni mu dëkkee nii, ce n'est pas quelqu'un de pauvre. Soo leen xoolee kër gi ak environnement bi sax ngeen xam ne il est à l'aise.
Mais dafay affecter même la prostate, dafay réduire les chances de procréer, d'accord, mais également même la mobilité des spermatozoïdes. Pour ngeen am doom dina jafe trop.
God damn. Pare depuis tout ce temps là Khalil kii Olivier di diaboliser xale bu jigéen bi quoi. Lii yéeme na man.
Ok. Donc maintenant, c'est quoi la La conduite à adopter?
Bon, il y a un traitement qui existe, hein, boo xamante ne que je vous suggère d'ailleurs fortement, yow ak madame yëpp ngeen def le traitement, parce que voilà, sur le long terme, ça peut conduire à un problème d'infertilité un peu plus aigu, mais également voilà, ça peut même, comme je vous dis, affecter la prostate et vos chances de procréer.
Soo leen xool, situation bi day gën a graaw, mën na gën a graaw, mën na fi jaaree sax, maanaam dootul sax amati chance am doom. Mën nañ ko faj nag, mais dafa am risque. You feel me? Ngeen gis ni durant tout ce temps xale bu jigéen bi souffrir na ci biir sëy bi, dóor na ko fi dóor yu métti yoo xamante ni juste parce que dafa ko bëggoon satisfaire, dafa bëgg jëkkëram, bëgg ko téye ci kër gi, nax ko ne ko dafa ëmb. Ndeke durant ce temps ëmbul. Gis ngeen ni mu ko toroxalee. Ndeke moom durant ce temps yëpp li muy toroxal jabaram ji, mi ngi génn ci biir kër gi di dem di njaaloo quoi. Olivier ma di nag maa jaaxal. Yeah. Ñu xool fii quelques commentaires. Mouhamadou Touré nee na dafa taxawaalu, dafa taxawaalu ba ràpp, mu takk jabar di ko dóor rek. Yàlla moo àtte. Si suñu borom moo àtte, ah, suñu borom moo àtte, suñu borom moo àtte. Jigéen nag am na loo xam ne boo ko defee day yàgg rek, mais da nga koy gis. Waaye ñëw fi Bassa Coulibaly nee na Choumi, ma jigéen rek laa ragal. Elle peut être jalouse de l'attention que son papa va donner aux enfants de Sira, car elle a toujours été le centre d'attention de son papa. Mais Yàlla baax na. Si parce que sa commentaire bi garaaw na de. Yow dafa mel da ngaa teel a lire sax épisode yi te ñëwagul, daa mel na nga ko teel a lire. C'est bien possible nag, mais ah, ni ma ko gisee nii de, je ne pense pas que moom dina am problème boobu. Je ne pense pas, mais na leen toog rek xool ba xam, parce que tamit complicité bi am entre moom ak papam dóob na trop. Yeah. Ñëw fi Badou Ndiaye nee na Olivier daa tiit ba mënul xool jabaram. Non, moom kay dafa am gàcce, dafa ruus rek, ruus rek, gàcce ko.
Je vous conseille de faire le traitement le plus rapidement possible. D'accord.
D'accord, docteur.
Dañu avancé séquence bi.
Bëgguma dara lu la metti.
Ñu avancé séquence bi, déglu waa ji ak
Booking.com. The family must depart.
doomam bu jigéen.
Te gis nga ni aussi ñun ñaar rek ñoo nekk ci kër gi. On est seul.
Dëgg la.
Tu connais Tata Sira, n'est-ce pas?
Oui, je la connais très bien.
Et tu sais qu'on est amis amis.
Oui.
Ok.
Papa nag kañ ngay wax?
Oui. Xool, waaw, d'accord.
Kanam bi dafa xaw kii quoi, dafa sedd rek.
En fait, Tata Sira. Voilà, dama bëggoon qu'elle devienne ma femme, comme ça mu ñëw ci kër gi, dootuñu wéet. Je sais pas nag yow, qu'est-ce que tu en penses?
Mais bien sûr, papa. Tassira, elle est très gentille. Lu moo tax ma tam ma bëgg ko.
Donc yow, tu es d'accord?
Mais bien sûr.
Y a pas de problème.
Il y a pas du tout de problème.
Bien.
Aucun problème day am.
Je sais même pas.
Lii de c'est extrêmement rare, ah.
Naka laa koy waxee depuis quelques jours. Maa ngi xool, maa ngi réfléchir, maa ngi naan naka laa war a waxee ma jigéen.
C'est vraiment rare.
Ah mais alhamdulilah.
Chantal, elle est adorable. Adja Marie aussi sama xarit la.
Donc man dama bëggoon daal d'ici samedi prochain, incha Allah, comme ça ñu dem ñaan.
Samedi soriwul.
Ah.
Ba ko def suba.
Soo bëggee suba suba sax ma.
Waaw, def ko suba.
Kon jeex na léegi, xoolal, dañu delluwaat ci suñuy crêpe, on termine vite fait, lépp loo soxla ma defal la ko.
D'accord.
Waaw, sincèrement nag, man dama gis ni que Sira mérité na quoi. Lii nag dafay prouver tout simplement ne que àdduna moom, lépp looy dund lu metti rek, soo ko muñee, suñu borom dina ko teggi. Waaw, sooy xool sax suñu borom ci difficulté yu mu lay jaarale, natt yu mu lay jaarale, yow yaa jàpp ni que suñu borom, you know what I'm saying, daf la fàtte wala yooyu, mais mi ngi lay nattal. Le mot nattu dafa am connexion ba moom ak nattal. Saa bu ñu lay nattu, ñu ngi lay nattal. Suñu borom da lay nattu pour xool yow lim la bëgg jox ndax attan nga ko. Loolu laa gëm quoi, maanaam nattu Yàlla daf lay nattal, da lay nattal pour xool ndax lim lay jox dëgg attan nga ko. Waaw, suñu borom boo koy ñaan benn affaire nii, li nga koy ñaan di lu rëy rëy, sooy seetlu maanaam da ngay am ay difficultés yu metti. Difficultés yooyu nag suñu borom moo lay testé tout simplement. Suñu borom da lay nattal xool ndax yow li nga koy ñaan nii bu ñëwee ndax di nga ko attan, ndax dina la jig. Waaw, te ci biir difficulté yooyu lay xool ndax di nga ko surmonter. Loolu kese la. Loolu laa gëm quoi. Moo tax saabu la Yàlla tegee nattu rek, sant ko quoi, xamal ni, you know what I'm saying, amul benn problème, suñu borom daf la bëgg jox affaire bu garaaw. Yeah.
C'est vrai.
Elle n'est pas là, elle est entre ça quoi.
Non, non, non. Je suis venue te voir.
Moi?
Waaw.
D'accord. Je te sers quelque chose à boire?
Non, merci.
Sûr, ça va?
Oui, ça va.
Ok.
Pas déranger wu ma la rek.
Non, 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 pas du tout. T'inquiète pas, dis-moi.
D'accord. Vu ton visage, tu dois te demander lan laa fi def.
Oui, effectivement, parce que bon, d'habitude, quand tu viens, c'est pour voir Carmen, donc Je me pose un peu la question.
En fait, je suis venue parce que tu sais que j'apprécie Carmen.
Effectivement.
Tu sais que c'est ma sœur. Elle est à mort avec moi, elle est tout le temps avec moi, elle me soutient dans tout. Donc, man, je peux pas venir ici la voir pleurer. Elle était dans tous ses états. Elle a besoin de toi. Franchement, elle a besoin de toi. Ma ne naa ñëw waxtaan ak yow rek, comme yow moom sama càmmiñ nga.
Waaw, ñu ci bëri si yéen ñu seetaan épisode bi passé, gis ngeen ni que Carmen mi ngi fa nekk di jouer ay filmam quoi. Moom c'est une scénariste, yéen a ma gën a xam. Teg na fa scénario am, ñëw di jooy jooylu naan ay, you know what I'm saying, lan moo tax ngeen xalaat ni que man fa leen laa ëmbee, ñëw di ko jiiñ Théo. Ñun ñëpp xam nañ li xew, ñun ñëpp xam nañ ni que dafa def li muy def ak Khalil, mission ma Khalil sottiwul, mu ñëw bëgg koo jox Théo. Te soo leen xool diggante bi ko Khalil kàccee, mu ñëwaat pour delluwaat ci biir néegu sëy moog Théo, gis ngeen dafa ñëw rek profité pour jox ko ko. Dafa ñëw rek profité pour jox ko niga bi mënul woon téye boppam, mënu ko résister ba li am am. Léegi nag mu jiñ ko ëmb bi. Mais depuis ñu ko wax affaire test ADN ba léegi, Carmen dafa mel ni mënul nelaw. Man ci bi looloo ba jaaxal. Yow, depuis ñu wax la lu jëm ci test ADN ba léegi mënoo nelaw. Mi ngi rëppi rëppi di tëb di dal, mi ngi yónnee dem leen wax ak Théo, dugg na fii, génn na fii. Pour wax ne gars yi Sénégal, yéen ñi fa nekk, suñ leen di jiiñ doom boo xamante ne xalaatoo leen yéen ko jur, bu leen nekk di sonal seen bopp, bu leen stressé, toog leen ngeen dal. Su xale bu juddoo, yóbbu leen def test bi. Depuis test ADN ba am ba léegi, kenn sonnatul. Ñu ci bëri ci góor ñi Sénégal, da ngay dugg ci famille, mës naa ko wax, gis ci borom kër boo xam ne dem na ba doon paa bi jaaw, te Yàlla xam na ni doomam ñu ci bëri booy xool kenn la ci jur wala ñaar. Ñu ci bëri si ñoom xool paa bi juru leen. Sama waa ji Pa Modou Mbow mës na ma bàyyil benn commentaire quoi, wax ma lu mel noonu, ne ma Choumi dafa am benn jour pa séeréer bi ak xaw ma pa pël bi doon waxtaan, xaw ma séeréer bi ñëw ci pël bi fekk ko mu toog moom jabaram ak ay doomam, mu nuyu ko ne ko: "Sëñ bi, yaa ngi toog." Nee na pël bi ne ko: "Ah lool." Mu ne ko: "Yaa ngi toog." Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Ñii say doom lañu." Mu ne ko: "Loolu la seen yaay wax." Juste pour vous dire rek ne leen loolu c'est une réalité quoi. You know what I'm saying? Mën nga takk jabar, ngeen jur ay doom, te Yàlla xam na ne yow doom yu bari yi nga foog ne yaay seen papa, juróo leen. Léegi nag technologie dafa avancé, médecine avancé. Képp ku jur doom da ci sikki sàkka, bul ci mer, toogal xaar ba mu wasin nga yóbbu ko def test. That's it, jarul rente. Waaye ñëw fii ñu lire fii quelques commentaires fii rek. Commentaire daa xam mel ni xaw na bëri de, daa mel ni xaw na bëri tuuti, mais amul problème, ñu naa jéem a dugal yëpp. Ñu ñëw fii, Fat Bintou Diaw nee na: "Mais Choumi, xale bi ragal naa mu fiir de, parce que kenn la si papaam." Waaw, si c'est possible nag, c'est possible. Yéen moom sama gars yi dafa mel ni da ngeen di lire film bi quoi, dafa mel ni da ngeen di lire film bi. C'est bien possible, mën na fiir, parce que jigéen moom ku ne xam na ni doom bu jigéen daa bëgg baayam, rawatina muy du benn doom bu jigéen. Waaw, si mën na fiir, mais li ma gis nii de, c'est une fille boo xamante ne elle n'est pas capricieuse, bëriwul ay problème ak yooyu. Waaw, si li ma gisagum, ci li ma waneegum. Dañoo fii Basa Coulibaly nee na pour mu réussir, chrétiens yi dem Rome, musulman dem Makka. Loolu laa gisee, maanaam relation ban réussir, relation entre Sira ak niga boobu. Waaw, mën na réussir même buy difficile tamit. Bu dee doomam bu jigéen bi ngeen ciy xalaat, loolu gérer ko warta mën a metti ci sama xalaat bopp, sincèrement. Waaw, ñëw fii Badou Ndiaye Aïda Mow. Waaw, xaw ma nag lan nga bëgg bind fii quoi, sa message bi yeggul Badou. Waaw, ñu ñëw fii, Pa Modou nee na Théo instant yi ba nan naan de kenn du ko jaxase. Si moom kay instant yi kay booy Théo dafa yeewu. Théo guddi yi dafa yeewu, mi ngi liggéey liggéeyam ci entreprise am, jàpp ñàmburam, di am xaalisam, ñibbi si toog. You know what I'm saying? Soxnaam si mënu ko stressé ci benn côté. Yeah, comme ma maram nee na papa yu mel ni Assane raar na am, ñoo xam ne bu doon ñoom la duñu xool lu neex seen doom wala lu ko neexul, seen bëgg-bëgg rek la ñuy xool. Absolutely, bëri na Sénégal, bëri na Sénégal. Soo leen xool situation Khalifa rek ci biir film bi, yéen ñëpp gis ngeen ne Khalifa ba muy takk deuxième femme bi, leer na ko ni elle n'a même pas les moyens, mënu ko gérer, xale bi dafa diis ci moom. Ngeen gis ni jéem na ko takk, këram yëngu, doomam bu jigéen yëngal kër gi, premier daamam nekkul, mais Khalifa dafa insister, jéemul xool ndax neex na leen wala neexul leen. Li nga wax ni c'est la vérité quoi. Parce que Koulibaly nee na Théo de samp la def, focus ci ADN bi rek, amul yàqalaate. Théo nouveau président du syndicat. Absolument, absolument, test ADN bi rek booy, comme série bété bété rek, comme série bété bété ak mère Issa Ndiaye, mère Issa Ndiaye Fodé. Yeah, Coumba Marème nuyu naa la.
Ñëw fii booy daaw de nee na Carmen de xam ne Khalil du assumé, moo tax muy comédie nii. Si, absolument, absolument, absolument. Xam na ne du am dara ci Khalil. Khalil man, Khalil kay na ci génn xelam. Khalil ndegam relation am ak Sira mi ko jural doomam. Dëgg la nag, bëgg na doom ji, mais moom su ko bëggoon dëgg sax, damay jàpp ne que dina ñëw di jéem récupérer xale bi des fois pour nekk ak moom. Mais gis ngeen ni moom dafa ñàkk jom quoi. Khalil bëggul kenn, Khalil boppam rek la bëgg. Sira mës na ko wax. Badou Ndiaye nee na Théo focus ci test ADN rek. Si test rek, boo bëggee noppalu moom defal test rek, jàpp sa njàmbur. Waaye ñëw fii Tako Abi, nuy naa la, gis naa say kër, gis naa say kër, sama jigéen, kontaan naa si yow. Welcome, welcome back. Mouhamadou Ibn Ismaël nee na Aïda am say propre problème, réglé woo ko, di lijjanti bosu Carmen. Absolutely, yow yaa ngi am problème yu doy. Barki démb rek nga fi takk Aline Badara di ko waaj a rey ba pare naan yaay Aline Badara. Ñun nii la ñuy fooye. Waaw, man daal xaw ma ci dara quoi. Wax rek ne ñoom seen biir kër gi ñu dëkk, ci biir environnement, ci appartement bi ñuy yeewoo rek, soo leen xool ñoom ñëpp am problème quoi. Man mënu ma leen comprendre, ñoom ñëpp am problème. Waaw, nga ni fii par contre boo takkee soxna, wóolu woo ko ba ay ADN di si am, moom teel ko libéré. Sëy avant tout confiance, bu ci loolu amee rek ça devient toxique. Si, je suis parfaitement d'accord ak yow. Ah, sëy moom lépp confiance la, sëy lépp confiance la, sister, lépp confiance la si sëy. You know what I'm saying? Jigéen moom boo demee ba takk ko, jigéen soo demee ba takk ko naan ay test ADN rek, génnal ci sëy bi parce que confiance amatu fa.
Mais Aïda, moi je suis pas médecin. Si elle souffre, je peux pas l'aider.
Waaw, je m'attendais pas à cette réponse.
Ah, mais que veux-tu que je te dise?
Théo bi ma xam ak Théo bi ma jàkkaarloo, c'est pas la même personne. Je la crois et je crois que ne doom bi mu ëmb, yow yaa ko jur. Et pourquoi tu en doutes?
Waaw, yow te ngaa bañ a dugg ci loolu, Aïda.
Carmen mu ngi yàq xaalis.
Te ngaa bañ a dugg ci loolu.
Elle aurait pu être une très grande actrice.
De quoi tu parles?
Moi, ce qui me fait mal, c'est que la Carmen que j'ai connue, la Carmen dont je suis tombé amoureux, c'est pas cette Carmen.
Te gis ngeen, sincèrement, même bu fekkente ne sax moom moo jur xale bi, su fekkonte ne man la ba tey dama koy divorcer. Li gën a war a man dama koy divorcer parce que j'ai tous les preuves nécessaires yu wane ne que sama jabar dafa njaaloog beneen góor. J'ai toutes les preuves. Yéen ñëpp dégg ngeen ni Théo li tax mu xam lii, parce que jour bu mu ñëwee di ko indil fleur yi ci bunt bi, dafa dégg copinam bi, dëkkandoo bi Angèle, di ko wax naan ko yow ak Khalil. Maanaam boo toogee ba dégg ne am na beneen góor bu xawoon am benn relation ak sa jabar, xoolal, même bu dee xale bi yaa ko jur, fasel ndaw si. Sincèrement quoi, na la bu leer ba leen ni kooku du jigéen bu baax bi ci njëkk. Même bu la moyul, mi ngi amoon intention pour moy la. Te même bu fekkente ne moy la woon sax ci biir sëy bi, même boo ko mayaatee chance, jàppal ni sur les années à venir, à tout moment mën na la tromper. Lépp confiance la. Sa jabar bu demee ba ngeen nekk yéen ñaar, xelam dem ci beneen góor, même bu fekkente ne yow yaa ko ëmbal, relation boobu bu ci toog, kooku doonatul sa jabar. Jigéen bu respecté borom këram dëgg du mës a nekk ak borom këram xelam di dem ci beneen góor. Sincèrement, bu doon man la sax dama koy divorce, que ça soit muy sama doom wala ma bañ ko doom, dama koy bàyyi.
Je suis le père de cet enfant.
Mais Théo, comment tu peux en douter? Ñëw Carmen yow rek la bëgg. Carmen, elle t'aime. Carmen, elle va pas risquer sa vie, sa famille, son mari pour ay yu ñàkk fayda. Mais man, Carmen bu nekkoon ci ay affaire yu ñàkk fayda, man du ma ànd ak moom. Je la fréquente, dañuy toog, dañuy waxtaan, may am ay problème, mu may yedd, di ma jox ay conseils yu baax. Te man wax naa la ko encore une fois, Carmen bi ma gis mu toog wax ak man jooy, Carmen boobu amul fit di ma wax lu dul dëgg.
Waaye kooku loolu du ci dara, loolu du ci dara. Mës naa la ko wax ne la man gis naa ba taay jigéen buy ree en même temps di jooy, jigéen buy jooy di ree. Waaw, li muy def noonu day jouer film rek. Ñun ñëpp xam nañ loolu. Loolu bu mu leen nax. You know what I'm saying? Toog di génne rangoñam yooyu ngeen foo ni que kii dugg na fii, génn na fii, loolu du ci dara, loolu lu ci tus. Tey mën na continuer di la tromper, mais doomu aadama dafa lëndëm de.
Koura, ça va, ci loo nekk? An sama copine, maman, gisuma ko tey.
Oui, man justement dama bëgg a yóbbu sama copine ci benn magasin boo xamante ni day jaay ay jouets, ndax kër gi gis naa ne yaatu na mais amul ay jouets yu mu mën a occupé woo. Ma ànd ak moom daal.
Sagar, sama doom Astu soxlawut say jouet. Man mii ndayam mën naa ko koo jëndal.
Yow sëy fu seytaane yi nga def, foo ko teg pour lan?
Vraiment, ñàkk xam sa bopp, ñàkk xam sa bopp, sincèrement lu metti la.
Ne ko Coura dafay indi woon faram patati patata nanani nanana, sol ay noppam ba mu fees, mu ñëw di ma attaqué.
Non, je pense que xëy na Madické ni mu waxee ak yow la, peut-être nga yaakaar ni dama wax yooyu yëpp. C'est juste que salle bi ni mu mel, à tout moment mën nañ am gan bu ñu benn et tout ça. Na wax ak yow vu que petite sœur am nga, moo gën a jekk rek, loolu rek la de.
Sincèrement, te ce n'est même pas civilisé quoi. Yow sa far boobu ngay génnal, kooku jëmul fenn, ñëw ci biir këru jàmbur, yow t'es même pas présentable benn, ñëw biir këru jàmbur, jël say dàll simmi woo ko ci bunt bi, teg la sol say dàll ba pare, ñëw teg la say tànk ci kaw taabalu jàmbur, teg sa chicha di tox. Mais peut-être xëy na moom li mu foog ni dafa foog ni que frère am Madické moomam gàll bi, Madické dañ koy yóbbaale, yorul dërëm. Ci kanam ngay comprendre, bis bu coow li juddoo ba sagar mi fippu, yéen ñëpp ci biti ngeen jëm. Lu leer laa lay wax. Waaw, ñu ñëw fii ñu lire quelques commentaires fii sama gars yi. Sama waa ji Daouda nee na: Aïda, Aïda, tu peux traîner avec une copine durant 59 ans sans la connaître véritablement, car nit dafa lëndëm. Si moom durée bu muy ànd ak copine bi Carmen yëpp, man j'en suis sûr que ne xamu ko. Te gis ngeen kooku noonu Carmen moom, bis bu amoon opportunité pour tas sëyam da koy def. C'est que daf ci mënul dara rek, xam na ni mënul jaar fenn Alioune Badara. Alioune Badara, elle n'est pas attirée par elle, nobu ko, ñoo bokk ci waxtaan. Mais Carmen, bis bu amee opportunité sa néegu say demal nga fooy, da koy yëngal. Waaw, parce que moom elle n'est pas heureuse ci biir mariage am. Moo tax ku mu gis ngay marié nekk si jàmm, day jéem moom tamit nga dund moom lu muy dund. Gis ngeen ni moom la def Angel, moom la def keneen ak keneen quoi. Noonu lay def gars yi rek. Jigéen buy sëy nekk ci biir néegu sëyam di dund jàmm da koy déranger. Waaw, Pa Modou Mbow nee na: billaay chemi, man gëmuma confiance, mañ takk rek jox lépp Yàlla, nañ takk rek jox lépp Yàlla. Billaay bu kër yi yëpp defoon DNA ADN nga bëgg wax, kon président état yi sax duñ ci génn. Si absolument, wax nga dëgg, wax nga dëgg boy. Test ADN tas na, tas jëngal na kër yëpp. Ah, you know seen Sénégal bu ñu doon def ay test ADN, kër yu bëri dina yëngu. Barki Rasulaay, kër yu bëree bëri dina tas bu test ADN amoon. Kër yu bëri dina yëngu booy, daa leen wax loolu de. Waaye ñëw yi Pa Modou Mbow nee na: billaay chumi, lu wax loo wax dëgg la, sagar dañ ko liggéey. Wax naa ne, wax mos naa ne ko wax, nee naa ne lii naturelul quoi, naturelul. Comment ça fait-il yow nga bett sa jëkkër sa kaw lal ak beneen jigéen? Mos naa ko wax ne leen jigéen ñi duñu pardonner loolu. Jigéen dafa fiir. Jigéen saa bu la bettee ak beneen jigéen si kaw lalam teg ci, kooku na la leen ni suur na la àdduna ak alaaxira. Li ma leen wax ni dama ko xam. Jigéen mën na la pardonner mistake bu ne nag su dee bëgg na la. Xëy na peut-être bu dee jigéen la bu amul ambition, jëmul fenn, you know seen mel benn dof, su ko waaji trompé woon sax du ko bàyyi. Comme diggante kii nii ngeen gis seeru Madické bu réew bi ak faram bi. Man li ma leer ba leer mooy même su bettoon faram bi du ko abandonné, su fekkente ne jigéen nga bu ñàkk fayda. Mais 95% des femmes, ku ci bett sa jëkkër sa kaw lal ak beneen góor, dootoo nekk ak moom soo amee fulla. Mais lii c'est pas naturel. Ngeen gis ni mu ñëwaatee ci Madické, jékki-jékki rek xelam ñëwaat ci waa ji, mu ñëw mel ni ku tàggoo xelam. Soo leen déglu sax, mës naa ko wax yaayam ci boppam, mës na ko wax Madické, nee ko: Madické, mbaadu da ngaa liggéey sagar mi? C'est pas naturel de. Man ba fu ñuy mujjee dama gëm ni dañ ko liggéey. Man loolu laa gëm man, ba fu ñuy mujjee.
Yow yaa fuuy. Yow kër gi su amee benn melokaan, loolu yow yaa ko war a lijjanti. Ah, dama bëgg nga xam ne kër gii lum la sant, te bu doon yaasa yow doo fi poobar ba am looy dogal. Gis nga kër gi bu amee kuy dogal ak kuy yilif, Madické lay doon, mais pas toi. Lim la may nag dafa bëri, te lenn laa bëgg man pour bu yeboo nga génn ci samay 18 ba mu set.
Eh eh.
Boo ko xamul it war ngaa dégg samay jaloore.
C'est du jamais vu, man. Xamul sax i réew rek. Yow pour yow kii sa frère moomam gàlle bi, sa frère yorul tous, dañ koy yóbbaale.
Am loo naan wala dafa am loo.
Xaw ma kañ ngay xam loolu yow.
Yow sagar bi sa morom la.
God damn.
Nii ngay waxee ak sagar.
Garaawul, garaawul.
Yow may ma de, yow noppi rek, yow taxawal. Yow kii di sa jabaru mag nga war kaa jox cër di waxee ak moom nii. Ah, nga ne jadd jaddaare mel ni ku war na jëkkëram ba taxaw nii. Yow kii sa morom.
Sama jabaru mag ba ci gis nga kii, yow ak Madické yéen a ko ragal, waaye man faalew ma la. Yow sax xam nga loolu. Moom moo fi senn nekk jeeg buy senn ni tame.
Waaye yow réewoo rek.
Yaay, garaawul, garaawul.
Waaye yow.
Garaawul vraiment.
Génnul ci samay 18.
Ma yow defa neen
Yaay, yaay, garaawul. Billaay garaawul.
Yow da ngaa réew de. Yow man ngay wax naa ma maa tey.
Yow loolu maa ngi yow nañ ko réglé bu ma paree léegi.
Lii lépp yéen la rek, lii lépp yéen la, yéen a ko reewal. Ñu ci bëri ci Sénégalais yi seeraan tamit série Bété Bété, da ngeen koy xaw a gis sax ci Juma Caam. Juma Caam caprice am, soo leen xool ñaari maam yee ko reew, surtout Père Ndiaga Caam. You know what I'm saying? Soo amee doom da nga koy teel a jubanti, mais nga am doom di ko nab nabee kii, koo xoolee xam ne du xale, du xale. Lu mu bon bon, lu mu bon bon, am na benn 25 ans sax. Yi film yi nduruwul mag nag, elle est très jeune, macha Allah. Mais tamit du xale bu ndaw. Xale bu ndaw mooy entre 10 ans ba 15 ans, koo koy xale. Mais ku dépassé 18 ans, ngeen jël ko ci biir kër gi, bàyyi ko lu ko neex lay def, yëfu réew ndeem rek lay def. You know what I'm saying? Foo ni moomum nit ñi dem jël fee benn faram bu jugewul fenn, kenn xamul waa ji fu mu jugee, kenn xamul lu muy nduróol. Après ngeen bàyyi ko ci ay caprice am. Waaw, Issa Cissé: bonsoir Choumi, je suis un peu en retard, longue vie à vous. Merci beaucoup Issa, amul problème, amul problème, amul benn problème. Tardé nga mais kontaan naa ci li nga teew. Waaw, thank you my brother. Dañoo fi booy daaw da nee ne mais kii Sagar lan la ko def? Ah, man de loolu laay laajte de. Waaw, loolu laay laajte. Sagar mii daal ni mu seddee nii jaaxal na ma, bu ñu ko liggéeyal dina ma jaaxal. Mouhamed nee na mais problème bi mooy góoru Sénégal ñu ci ëpp amuñu confiance ci seen bopp ba am confiance ci seen jabar. Théo en est la preuve, même si mu ngi dëgëral lii, reste un bêta fragile, c'est pas un mâle alpha. Absolutely, absolutely, wax naa ko ne gis nga Sénégal nag daf ci am ay góor ñoo xamante ni tam ci benn côté ñu ci bëri si ñoom amuñu sax expérience yu jigéen. C'est ça le problème quoi. Sénégal bëri na fa ay góor ñoo xam ne expérimenté wuñu ci jigéen, parce que société sénégalaise dafa leen teel a gëmloo ne leen que yow soo nekkee jigéen rek sa lépp nga koy jox. Des fois rek da ngay dégg sax yenn góor ñi di ko wax naan ay man sama jabar mooy sama lépp, mooy sama lii. Déedéet, sa jabar mën nga ko bëgg mais soxlawul mu doon sa lépp. Ñu ci bëri ci jigéen ñi dañu bëgg góor bu leen jiite, góor bu leen liit, góor bu leen mat kilifa. Mais nag ci gis sax koo xamante ne day takk jabaram, mais jabaram mooy mujjee doon kilifa bi parce que daf koy téye di ko jaamu. C'est ça le problème. Léegi da ngay mujjee doon benn bayra simp men jaana, maanaam benn bayra mel ngay doon rek. Un homme, il faut avoir l'énergie d'un alpha. Loolu laa gëm. Li ñëw fii Daouda: je me demande Sénégal pourquoi ñi gën a ñàkk ñoo gën a ñàkk yar. Mi ngi noonu, mi ngi noonu quoi. Mais moom xamul boppam, loolu rek moom ci métti, xamul boppam. Mouhamed nee na je me demande aussi nan la nit di nekkee ci sëy di njaaloo, l'être humain est cruel. Absolument, sûrement Théo ngay wax rek. Yee mën a de ba pare muy dóor jabar ji dóor yu metti di imposant, ndeke mi ngi koy jox yeneen xale yu jigéen ba jëlee ci feebar quoi. Léegi nag feebar boobu jël ko nga jël ko jox ko sa jabar, sa jabar yoonam nekkul ci sa njaaloo. Mi ngi noonu, loolu mooy problème bi, loolu àq bu rëy la. Mouhamadou Touré nee na kure kura xaw ma dafa xamul ni lu dee si kër gi Sagar la. Si xamu ko, xamu ko, xamul lu dee si kër gi Sagar moo ko rey, mais après lay comprendre. Bis bu liggéey bi ñu ko defee, liggéey bi ñu ko def, bis bu tojee ba Sagar simmeeku, gimmeeku, sëlmu, keroog lay xam ni xoolal ma dikkee moomul dërëm ci gàlle bi. Sagar bu leen di génne sax du ngeen ko yëg. Bis bu liggéey bi tojee ngeen am problème. Mohamed nee na Sagar fi ko ma dikkee képp moo neex rek, maanu leen. Waaw, weddiw ma la, weddiw ma la. Mën na am ni que ma dikkee du ko mënal ci biir néeg bi, yéen a ma gën a xam. Sëy moom plaisir la rek. Bu fekkente ne ku góor ki mënal na jabaram, des fois sax day jaaxal ñu bëri, ñu laaj ndax daf ko liggéey. Mën na nekk tam, mën na am ni ma dikkee daa mën affaire bi. Waaw, ñu ñëw fii, mais Choumi nag caat dañ koy reewal, yow mi sax boo amee sa caat da nga koy reewal. Waaye loolu ay wax la rek Mouhamed, ay wax la rek. Caat dañ koy reewal, caat kenn ko reewal, mais dañ koy yar, dañ koy yar mu xam àdduna. Yaa sa kuy, comme ni ko wolof di waxee rek, sa kuy boo ko yaree ba mu màgg, balaa muy mbëkk kenn, yow lay njëkk ne tell mbëkk. Waaw, ba loolu laa gëm quoi. Caat dañ koy yar mais kenn ko reewal. Waaw, ñu ñëw fii, Issa Cissé nee na xale bii moo xamadi, dañuy wax ci olof xamadi dëgg la, mooy ñàkk xam. Cëy bu xamoon dina def ndànk. Absolument, li mu xam bëriwul de, li mu xam bëriwul de.
Elle porte ton enfant, sa doom la ëmb. Te yow waroo toog fii di am ay xel ñaar, di douter wu di kii noonu, non, non.
Aïda, si je vais jusqu'à avoir cette position-là, c'est parce que je sais exactement de quoi je parle et j'ai des éléments palpables pour étayer mes propos.
Mais attends, Théo, est-ce que donc tu veux dire que yow da nga xam lu ñu xamul?
Pour que tout soit clair, on va attendre le test de paternité. Moi, je sais ce que je fais. Je ne vais pas risquer aujourd'hui que mes enfants en souffrent, tout ce qu'on a bâti jusqu'à maintenant.
Mais elle souffre. Nettali na ma ne tu es arrivé même à teg ko loxo. Et Théo, toi, depuis quand ngay dóor jigéen?
Man de su ma doon yow te nag danga may ñaan ma lay may, damay am problème nga ñëw wax ma bàyyi.
Waaw, sincèrement ci côté boobu moom je suis d'accord quoi. Man moom du ma mës a du ma mës a promouvoir góor buy dóor jigéen quoi.
En tant que sa sœur di wax ak yow parce que comment j'ai vu ta femme ni mu waxee ak ni mu jooyee.
Góor warul teg loxoom ci jigéen.
Carmen sa doom la ëmb. Jëlal li nga jàpp yëpp nga teg ko ci suuf, nga jege sa jabar, ngeen toog ngeen waxtaan. Réeroo amul, ñàkk waxtaan moo am. Dama la ko ñaan ngir Yàlla, may ma loolu, man maa la ko ñaan.
Tu sais, comme tu l'as si bien dit, danga may ñaan d'habitude, man dama lay ñaan quand tu as un souci avec Alioune et puis après ça se passe.
Waaw.
Mais là, vraiment, vraiment, j'ai besoin que tu me fasses confiance.
Yeah nigga, fi nga sa décision ni bu la ci kenn jëlee. Théo nag lii la manqué woon début film bi, lii la manqué woon, doon un vrai homme bu am ay décision. Mais léegi mi ngi commencé yeewu, mi nga xam ne énergie boobu mu amoon ci jigéen ñi, loolu du tax ñu respecté la. Léegi xam na loolu. Léegi sama gars yi, ñu avancé séquence bi fii, ñu avancé séquence bi fii rek, ñu ñëw xool après lan moo ci topp. Waaw, sûrement diggante Sagar ak mère bi. Mère bi moom dafa ragal a ñàkk Sagar quoi.
Kooku toog noonu moo ko fi trompé woon, du ko ëmbaloon. Looloo jàpp bopp bi nag, affaire yi bopp bi yëngatu bopp ba léegi ak rab affaire yi da koy dikkal nag.
Mais yaay nag loolu dafa jot ñu dem seeti médecin. Affaire de dépression, santé mentale la, c'est très grave.
Jaru ko. Ma ne loolu yëpp jaru ko, man dinaa ko faj, man mi ko juróon, man dinaa régler sama doom, dinaa ko régler ba mu mel ni montor. Yow na sa xel dal. Waaw waaye yow.
Moom solo.
Yow foo demoon sax?
Damaa demoon si tabar, benn xaritam moo doon marié wu, ma jaaroon fa.
Ah yow tam yàq nga mariage jàmbur bi de.
Takk jàkk rek la woon nag.
Sagar déglul, booy demat ci ay xew xoolal ni ngay solo. Yow xew jàmbur boo ca solee lii, borom xew ba lan la war a def?
Ay yaay, takk jàkk rek ma def verre bi nii.
Léegi lépp gis ngeen ni mère bi ay dóor la rek, mère bi gëmul dara, nitu intérêt la. Ñu avancé séquence bi fii, ñu avancé séquence bi fii, xool fii nu mu demee fii. Man daal man Olivier yow it kenn mënu laa faral.
Waalu nga taxawalu wëndeelu ba sa taat yi tàng, nga dem faral ma sa benn salte ci mbedd bi, indil ma ko sama biir kër.
Angie, defal nànk, le médecin là, ce qu'il a dit là, est-ce que c'est avéré? Man li mu wax nii gëmuma ko de. De toutes les façons, man je compte faire une contre-expertise.
Yow merde mu naan contre expertise. Yow boo defee contre expertise, qu'est-ce que tu vas dire? Kii li mu wax yëpp dégg nga ko, te lépp yow yaa ko def. Bi muy wax maa ngi doon xool say réaction bi mu lay énumérer les symptômes, lépp mi ngi ci yow. Kii lépp lu mu la waxal mi ngi ci yow.
Angie, teel sa loxo, xam nga yow sa raxas day fëkk ndab. Fais doucement, je suis en train de conduire, maa ngi en pleine circulation. Ni ngay def nga laal sama volant bi ñu def choc.
Circulation.
Bàyyi bu ñu yegg kër ga on va
May ma sama jàmm Olivier, bu ñu waxee nga yor sa làmmiñ bu rëy bi di ratatati di ratatati te doo def jàmm. Xoolal léegi léegi sa vagabondage sexuel bi fi mu ñu yóbbu.
Lii laay wax Angie, wax dafay rafet.
Waaye lan mooy wax dafay rafet?
Parce que
Li fi rafetal dafa am. Yow nga génn def li ngay def, ñëw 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 jox ko ko ba pare. You know what I'm saying? Yoonam dafa nekk sa feebar ban koy wàll. Man Olivier, tu es tellement audacieux quoi. Man sometimes yow vraiment da nga égoïste bro.
Yow yëgoon nga ne bu yàgg da nga feebar nga ma koy nëbb, ndax depuis boobu maa ngi lay topp. Olivier, on y va chez le médecin, nga bañ.
Angie, Angie, je te jure sur tout ce que j'ai de plus cher. Man tey laay door a yëg lii. Je l'ai su en même temps que toi. Te encore, est-ce que c'est avéré?
Xaar ma avancé lii dafa ma yeb mu naan est-ce que c'est avéré. Xaar ma avancé séquence bi. Yow nga dem jël sa jàngoro jox sa bopp mbedd bi ba jël jàngoro ñëw jox ko sa jabar, après naan ko est-ce que c'est avéré? Li bu avéré lan mooy avéré?
Damay gént wala?
Ah, li ma sant safuleen xam ngeen di Landing Badji moo fi jaar.
Kon Landing mu ngi continuer di fréquenter Bessel ba tey ba di ko offrir ay tenues. Xanaa kay Landing yebe ma à ce point.
Landing ah loxo bi daa ñaw de, surtout nag buy naaw buy ñawal yére Basel su koy xottil yee du tardé. Landing dafa këru ba këru ba këru, maanaam Basel size am du ci jum, da ko parkeriser ba passé, da koo xool rek xam lan mooy mesure am. Non, Basel bi Basel bëri na pexe gaa dem, jigéen moo bëri pexe booy. Teet teet saa waa ji yow yoo ci génn léegi de. Landing bi ma gis, Basel bi ba ma gis, ba fu ñuy mujj day ñëwaat, ba fu ñuy mujj day ñëwaat. Waaw, ñu xool fii quelques commentaires. Mouhamed nee na les gars, jigéen boo ko joxee lépp bëgg ko ba jox ko lépp, tu es foutu, ndax dootul am challenge, tu l'as tout donné. Absolument, absolument. Booy xool jigéen li mu gën a bëgg mooy lu mu mënta am. Yéen góor yi saraan jël leen secret boobu ma jox la ko, ma jox leen ko. Jigéen xam lan la gën a bëgg mooy lu mu mënul am. Jigéen lu mu gën a bëgg mooy lu yeneen ji moroomu jigéen ñoom ñëpp di xëccoo bëgg am. Jigéen loolu la bëgg. Sooy xool góor bu muy gën a nopp mooy góor boo xam te ni yeneen góor, yeneen jigéen ñi dañ koo nopp, yeneen jigéen ñi dañu attiré wu ci moom. Su fekkente ne góor nga boo xam te ne safoo xorom, safoo suukar, maanaam yow nag alawet mi ngi mel ni benn mayonnaise bi ñu fa teg, soo génnee ci biti loo sañse sañse, xale yi jigéen duñ la xool, duñ la bàyyi xel.
Kooku moom des fois day laajte ne kii lan moo ma dugal ci moom, xanaa kii man rek maa ko bëgg. Mais su fekkente ne góor nga boo xamante ne saa boo leen génnee yeneen jigéen ñi di la bàyyi xel, da lay gën a bëgg, day gën a attaché wu ci moom, day gën a attaché wu ci yow, parce que day gëm ni que yow yi ak benn affaire boo xamante ne mi ngi attiré jigéen. Kon man su ma nekk ak yow, yeneen jigéen ñi dañuy jaloux ci man, li ma yor moom la ñëpp bëgg. Jigéen loolu la bëgg, bëggul góor boo xamante ne nii seen kenn nobu ko, kenn bëgg ko. Jigéen lu mu gën a bëgg mooy lu mu mënul am. Jël leen secret boobu, mbaax leen ko. Moo tax jigéen sooy xool dañuy xaw a yor xelu xale tuuti quoi, dañu capricieuse. Moo tax des fois nii lu ci bëri suñ lay topp nii comme ça nii, boo soo gisee nii jigéen temps rek ñëw mel ni ku ko gëmewul, topp ko, xam nga, di ko doxaan doxaan bu metti boobu noonu, teg ko pression. Sooy xool ba ci biir, elle ne sera pas intéressée. Mais am na ay jigéen yu bari ñoo xamante ne soo melee ni intéressé woo ci ñoom, foo ko ci sa bopp, xoola di leen traité comme ni ngay traité ñëpp régulièrement rek, pas nga manqué leen respect, mais nga traité leen comme ay doomu aadama ordinaire. Sooy xool ñoom dañuy gën a curieux, dañu naan: mais kii lan moo tax kii man bu ma yeneen góor ñi gisee di daw sama ginnaaw, mais kii moom faalewu ma quoi, à chaque fois day dal su ma gisee. Loolu da koy curieuse loo, day topp sa ginnaaw. Jigéen li mu gën a bëgg mooy lu mu mënul am. Jël leen secret boobu may la.
Landing, lii lan la? Kon Landing, kon yow yaa ngi continuer fréquenter Bessel ba tey. Lan yaa ñàkk jom, yaa ma rusloo yow.
Lan nu koy xoolee baay, god damn.
Yow li ngay wax nii lan la?
Landing, man de lii lan la?
Woy ma lijjantiwu ma li ngay wax, dama di la yamal ci kuddu ñu roof la ci gayet.
Absolument man. Sabel dafa ëppal nag de, Sabel yow da ngaa ëppal trop.
May attaqué di provoquer ay affaire, di indi ay histoire, mais loolu du dakk tey.
Landing, maa tey amoo fulla, amoo fayda. Yow barki démb Ndiaye laa toog ci néeg bi nee na Landing yaa ngi déggante ak diw, la nga ma wax déggante woo ak moom. Kon yow li nga doon wax nekkul dëgg. Yow yaa ma bett, Landing.
Yow faites chier merde. Yow yaa may sàqal ku may déggante la ku ma dul déggante. Xam nga lan laa lay xamal, man du ma sa morom. Te nga modéré say langage booy wax ak man. Takkoo ma, man maa la takk. Doo ma sàkkal ku may ñawal ak ku ma dul ñawal ak ku may nattal ak ku ma dul nattal, gis nga.
Waaw, sincèrement ci benn côté nag Landing laa àndal fii quoi, parce que tamit Landing c'est un tailleur. Ku ne xam na ni tailleur moom day bëri xarit yu jigéen, surtout nga doon tailleur bu siiw, mën a ñaw, ñëpp xam la, xale jigéen ñi lay bëgg. Ku ne xam na ni jigéen ñi dañoo bëgg sañse quoi. Yow nag léegi bu fekkente ne da ngay seeg waa ji te tu n'as pas confiance seen relation, yow kay na leer na kay yow relation mënta yàgg. Métier tailleur boo ko amee, force da ngay nattal xale yu jigéen yi. Sa jëkkër di tailleur ba pare yow bëggoo sax mu jël kenn mesure. Dëgg la nag, man mës naa ko benn jour ne que Landing dama koy mer ci benn côté, parce que jour bi nga xamante ni moom ak Basel divorcé nañu, du warul woon ibbi benn opportunité pour que Basel duggaat ci biir néegu sëy bi. Côté boobu d'accord naa ak Sabel, côté boobu d'accord naa ak Sabel, mais tamit lu coow li bari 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 ba léegi gisoo leen Basel dugg ci biir mariage am. Instant yi dafa nekk di teg ay pexe, mais moom waroon na ànd ak dal ba xam fan la affaire bi di mujj quoi. Mais jëlal nit ki mesure rek ngay naaw ci kawam. Léegi yow Basel li mu bëggoon mi ngi koy bëgg am, parce que Basel dafa bëgg si say tas. C'est pas intelligent de.
Landing.
Te na mujj tey na jëkk tey ngay waxee ak man ci ton bi, man du ma sa morom.
Léegi la sa ñàkk jom.
Yaa yabaat.
Yow la Bessel li mu la def ci Dakar Ndiaye bi yëpp, Bessel toroxal na la matin soir, yaa ñàkk jom.
Waaw, côté boobu tam d'accord
naa. Xamal lu ndaw rek nga bu la leeree mooy sa jàmm, sa kër gi Bessel du fi duggati. Est-ce que yaa ngi may dégg bu baax, Landing?
Gis nga fii man maa ko moom, ku fi dugg ku fi du dugg sa yoon nekku ci. Gis nga Bessel tey moo ko bëggoon mu dugg fii di tey, du yow yaa koy téye, da ngay mën a toog toog mënoo ko nga génn ci biti. Est-ce que leer na?
Je comprends mieux.
Voilà, foofu laa yem ak yow.
Te plan A3 bi nga doon def ak day am yëpp, c'était pour Bessel ñëpp ñëwaat ci kër gi. Ok. Maa ngi soog a comprendre.
Xam nga laa lay xamal.
Ok.
Nday Ami génne ko ci wax ji, yoonam nekku ci. Nday Ami génne ko ci wax ji ba mu set rek, yoonam nekku ci.
C'est que moom problème moom mooy moom chaque fois dafay xalaat ni que ñëpp dañ koy xeex.
Baadoola nga yow.
Loolu mooy
Yow ngay am ay baadoola ngeen ci famille baadoola ngeen mun dëkk. Vrai baadoola ngeen yow.
Kan mooy baadoola man?
Yow.
Ok.
Ku la mooy.
D'accord.
Ma ne ku la mooy.
Pourtant baadoola boobu de moo la suturaaloon démb, ndax ba mu lay jël fekkuma ci yow dara, damaa fekk nga taxawaalu ba ràpp. Ma jël la suturaal, téye la ci kër gi.
Man ngay wax.
Kenn ñett ak ñaar xamul lu xew, kenn dégguñu.
Man ngay wax lii.
Besel nag ba ma koy takk au moins fekk naa ci moom ndaw.
Non de man ngay wax lii.
Nga yor sa jabar.
Ah damn, lii moom da koo dóor marto quoi.
Mu jekk lool.
C'est que lii lépp Sabel yaa ko indi. Yow mënoon nga seddal wax ji mu sedd, mais da nga compliqué, da nga metti. Sincèrement quoi, yow da nga metti. Coow li soxla loolu mu yegg si fi sax. Soo leen déglu tamit li ko lan ni wax tamit lii dëgg la. Yow yaa ngi dugg ci biir néegu sëy bi indaale woon ndaw mu suturaal la waxu ko. Te man sax aw problème boobu. Ñu ci bëri si yéen ñi may saraan chaque fois ma wax ko ne man du ma takk jigéen ndax ay virginité. Sama yoon nekkul ndax da ngaa vierge wala vierge yoo. Su ma la bëggee lijjantiwuma sa passé, mais na nga fexe ba nag ma respecté. Bu ñu nekk maak moom vie, maak yow vie de couple, nga ibbil opportunité vie bi nga doon def démb nga continuer di ko def. Man ak yow dañuy am problème. Mais bu dee da nga jël décision pour changer, bàyyi vie bi nga doon dund ci ginnaaw, you know what I'm saying, xam ni léegi yaa ngi ci néegu sëy, téye sa jëkkër, man du ma la juger. Fii koo fi gis ci àdduna bi am na un passé boo xamante ne bëggul kenn wax ko. Man sama yoon nekkul ci am nga ndaw ak amoo ndaw, su ma la bëggee bëgg naa la, that's it. Mais soo leen xool lii lépp Sabel moo ko créé quoi. Mënoon na dal coow li. Tey jii Landing lu coow li bari bari, Basel luñ ko critiqué critiqué ko, c'est une femme boo xamante ne elle était vierge ba muy dugg ci biir néegu sëy bi. Mun naa ne loolu tax na Landing respecté ko. Landing mun naa ni moo njëkk ci kawam. Kon moom Landing moom xam na ni que jabaram du woon taxawaalukat avant mu koy takk, mais ba mu ko takkee ba pare ñoom ñoo ko influencé ba loolu am. Soo leen déglu sànq wax naa ko parce que am na ku ñëw ci commentaire yi bind ma ko ne ma pourtant Choumi sooy xool Basel moom ñoom ñu ànd ak moom ñoom ñoo ko war, mais moom waru ci kenn, ñoom ñoo ko influencé ba sëyam tas. Alors que Landing xam na loolu, ñoom ñoo tas sëyam. Waaw léegi nag yow kooku mënu laa suturaal. Deuxième bi nga ñëw suufu sa meilleure copine, maanaam ki mu doon sëyal, nga ñëw suufu ko pour ñëw sëyal ko, après dugg ci biir kër gi bàyyi bëgg fi indi yenn caprice yu metti yi tamit. Loolu bu dee góor la bu am fulla du ko nangu, ah du ko nangu. Je suis vraiment d'accord. Sabel da nga xaw a exagérer tuuti ah. Léegi ñu avancé séquence bi fii, ñu avancé séquence bi fii tuuti sama gars yi.
Hey, ma princesse.
Papa.
Naka mu?
Ça va bien.
Tu as bien dormi?
Oui, j'ai bien dormi.
Ismaël? Adji Marie yaa ngi ndékki de. Mais yéen doo dem ko.
Soo leen xool waa ji dafa bëgg ay doomu Sira quoi, dafa bëgg doomu Sira yi.
Yow laa doon xaar, gisoo lekk gu ma dara.
Ah, yéen ñëpp ngeen toog fii, voilà, vous me laissez en haut avec Chantal.
Bàyyi ma def dara.
Añ bi tey ko.
Non, ndekkil Adja.
Voilà, ndékki rek. Kii ndékki rek, kii dafa bëri solo. Ndékki, y a pas de souci. Toi, mange, après soo leen pare après mun nga ko jël.
Sira de ku ko yeewoon ci ay nelaw, Sira ku ko yeewoon ci ay nelaw ne ko bés dina ñëw ba nga dund bonheur bii nii, dal naa mënta ne daa demoon ba suur góor men.
Moi du café. Eh, non. Yow da nga bëgg ndékki ah? Da nga bëgg ndékki yow ah? Ismaël, naka match yi? Ah, yaa ngi dem école foot wala?
Non, dama mën.
Yow il faut ma ñëw seetaan si la.
Kii de demul fenn.
Non, da nga war di dem nag de. Parce que li ma wax ci yow yëpp.
Waaw léegi sama gars yi ñu xaw a avancé séquence bi fii rek. Vraiment environnement bu dóob la ñuy dund ah. Man de jàmm rek laa fa gis. Vraiment ñu ñëw fii prochaine séquence sama waa ji Alioune Badara ak Aïda.
This is Bobby, the only USDA organic infant formula available at Costco.com.
Alioune Badara Aïda ñaar ñi moom dañ maa jaaxal quoi.
Certified organic.
Alioune Badara yow boo génnul ci sëy bi est-ce que kii du la rey sax? Sa jabar ji wérul de. Ci ay kii ba fa ñuy mujj booy bu amul problème bopp dina ma jaaxal.
Aïda, jëlal. Yow laay waxal de.
Dafa mel ni test la de, test grossesse.
Foogoon da nga aju mer faale wu ma bëgg wax ak man.
Non, écoute-moi, xam nga ne la man say caaxaan yi man new ma ci. Da ngay kaf wala la lii la la. Aïda, yow laay waxal, tontu ma. Dëgg la. Aïda, yow laay waxal, parle-moi.
Qu'est-ce que tu veux que je te dise? Parce que toi, tu vois un ciel noir, mais tu veux être sûr et certain de voir les étoiles pour être sûr qu'il fait nuit. Je porte ton enfant.
Aïda.
Je suis enceinte.
Waaye léegi de xanaa sëy bi moom fii la nu mu tuddati xayam sama mère bi xanaa fii lay jaaree may leen jàmm nag laaj ci ko.
Tu es enceinte.
Se lever. Ah là là là.
Ma ne ko ci xanaa ne fii lay jaare nag sama yaay ji, sama mère laajte di ko som fii lay jaare, may leen jàmm. Waaw, ñu lire quelques commentaires fii. Mouhamed Touré nee na bàyyil juma, bàyyil juma ak Père Ndiaga seetaamu la nag. Waaw, xaw ma lan nga bëgg wax fii, xam naa ne daal Juma Caam nga wax Père Ndiaga Caam. Yeah, mais sa commentaire bi comprendre ma ko, Mouhamed. Ñu ñëw fii, Fa Modou Mbow nee na Olivier ngir Yàlla warul lu ba warul a wax, noppil rek. Non, moom kay Olivier kay lan lay wax? Amul dara lu mu wax ah, parce que lii moom vraiment c'est une grande déception, man. Lii déception gënu ko rëy. Waaw, ñu ñëw fii, mon ami nee na xaw ma lu tax waaye je trouve le couple c'est Olivier Angie est très drôle. Temps yi Angie may ko dara si Angie léegi, parce que xam na ni Olivier du tous. Léegi xam na ni amatul benn arme pour xeex, parce que xam na ni bu nekkee ci biir kër gi rek la daf ko doon abusé, di jaay fulla, di jaay caractère. Te su génnee ci mbedd bi, xale yi ndaw ñoo koy manipuler. Yee ñàkkul fayda tamit. Pourquoi muy continuer di dékku loolu manipulation waa ji? Léegi dafa dem ba xam loolu quoi, moo tax léegi day fippu. Waaw, ñu ñëw fii bi liir naa ko léegi. Issa Cissé nee na cey Aïda Théo xam na loo xamul, jabari Théo baaxul, yaayu xale bu réew bi li muy wax sagar yëpp ay dóor la, jabari Landing mi gisuma ko. Waaw, yow moom gisuma ko mbaaw. Yow daa mel da ngaa résumé ñeent ñooñu ñëpp quoi. Waaw, je suis parfaitement d'accord ak yow ci commentaire yi nga wax ni. Mouhamadou Touré nee na maa ngi jégal si lu ma wax si bete bete te waroo ma. Maa ngi jigi, maa ngi di, je sais pas bro, sa commentaire yi des fois ni nga koy bindee nii damay am jafe-jafe pour lire ko, Mouhamed. Yeah, ñu ñëw fii, Mouhamed bi nee na gars yi nekk si live bi laay waxal: travaillez sur vous, sur votre personnalité, cultivez-vous avant di dugg si jigéen te di dem ak xel si relation yi. Jigéen lu ko yomb da koy foowee, soyez indisponible. Waaw, ci benn côté tamit ah mun naa ni d'accord naa ak yow quoi, you know seen d'accord naa ak yow. Góor moom dafa war a liggéey, góor dafa war a liggéey pour am dara, parce que surtout monde bu ñuy dund léegi, monde bu ñuy dund léegi, sama gars yi, fii léegi xaalis rek a fiy dox. Ah, relation sax pour mu marcher il faut nga am dara. Soo amul dara couple bi du dem. Waaw, kon nag li ngeen di dund noonu ay toi et moi, concentré wu leen ngeen liggéey am xaalis. Soo leen liggéey am xaalis, après sa vie de couple day yomb. Xool leen waa ji nii di sëy ak Sira, waa ji marié Sira. Sira mi ngi ñetti doom. Léegi su fekkoonte ne waa ji il n'a pas les moyens, doon góor buy takkale, su ñëwee day gën a indil Sira ay problème. Mais lan moo tax tey ji Sira boo ko xoolee mu belli, xel mi dal? Parce que dafa mi ngi góor bu ko mën a yor. C'est ça quoi. Il faut ngeen xalaat seen position bu suba quoi, dafa am solo tamit, c'est vraiment important. Waaye ñëw fii, Amadou Mbaw nee na Sabel ñëwaat na de, Sabel ñëwaat na de ak Luanding. Ok, d'accord naa ak yow, d'accord naa, d'accord naa. Non, Sabel kay bi ngi noonu rek. Mais sa Sabel, elle nous pompe l'air finalement, kii soof na waaye. Non, moom dafa commencé soof ñu bëri ah. Dafa change léegi quoi, dafa change ci benn durée bu gàtt. Yeah, dafa changé. Badou Ndiaye nee na góor Sénégal yi dañ lay kamal ba pare, dañ lay xamal ba pare toox si jigéen ni loolu lañ komul. Waaw, si góoru Sénégal yi am na ñu bëri jikko nag de. Olivier boo ci xoolee rek, you know seen exemple bu mag la. Film exemple bu mag la quoi. Mais jigéen ñi ñoo war a yeewu tamit ci côté boobu. Ñëw fii, mon ami nee na shirt léegi Landing et Sabel dem na ins bi Adama Fall ak Doucouré laa gis. Waaw, maanaam yow dafa mel ni instant yi sooy seetaan relation bi dalay jox ko diggante Adama Fall ak Doucouré. Maanaam yow beneen Adama, maanaam le personnage de Adama Fall ngay gën a gis que le personnage de Landing. Xam naa fi ngay waxee, xam naa fi ngay waxee. Waa fi Issa Cissé nee na jabari Landing depuis le début laa xam ne da doon yoot. Foo ñaane foog naa ni toog na, foog na ni toog na, waaye fii mu jëm du baax ci moom. Très bien Landing, def nga ko. Si, il fallait que mu fipp. Sinon bu fippuwul rek li mu doon dund digganteem ak Basel lay dundaat fii. Soo leen xool lii moo doon problème am ak sëyam ak Basel. Basel mosu ko respecté, mosu ko jox cëram, parce que daf ko ibbiloon opportunité boobu. Waaw, man nag ma gëm ni bis bu ibbee buntu boobu, ibbil ko Sabel mii, même situation bi lay dundaat. Loolu moom j'en suis sûr et certain. Yeah. Mouhamed nee na jigéen respecté leen seen bopp, téye seen bopp bu ngeen bañee ku leen xas ëllëg. Absolutely, parce que du góor yëpp la koy muñal. Am na góor yoo xamante ne nii, you know, seen bu ñu la xamalee dara, bu ngeen xulee doo dañ la koy wax.
Bul sax sonn, dañ la koy fàttali quoi. Loolu laa fi gis. Ñu ñëw fi parce que Koulibaly Landing dans tout ça mel ni guichet aéroport, trop accessible. Je suis juste pas d'accord. Waaw, si Landing nag dafa yomb jot de, dafa yomb jot quoi. Dafa mel dafa xaw a oyof caleçon tuuti nag moom. Yee, dafa mel daa xaw a oyof caleçon ndeysaan. Landing daa xaw a oyof caleçon tuuti. Waaw, ñu ñëw fi Pa Modou nee na Sira Yàlla ba ko cat topp, waaye Yàlla na am jàmm ak njabootu. Amin, amin, amin. Moom kay guddi yi ñu toll moom gaan ñeewatul kenn, gars yi ñoo koy ñee. Te xam naa ne bis bu ko Xalil ak waa ji yëgee, ragal naa ñu yëngal sëyam tamit. Yee, surtout Xalil. Xalil moom bis bu yëgee ni mi ngi dund jàmm ji, parce que Xalil c'est un homme jaloux quoi, dafa jaloux, en plus c'est un narcissiste. Bis bu Xalil yëgee ni que Sira mi ngi dund jàmm ji, plaisir bi, mi ngi bëggante lu neex, dina teg ay solution pour jéem a yëngal sëyam. Gis ngeen ni mu yëngale woon sëyam ak Salif ba Salif divorcé ko, ñu tëdd ay xaaju guddi mu koy message di sonné téléphone am, su moytuwul foofu la jëm ak moom ci biir sëy bi. Xalil du ko may jàmm. Waaw, Pa Modou Mbaw nee na Aïda jël na coup bi, ëmb na mer laajte ko sam am na problème bu mag bu mag a mag a mag. Léegi nag plan yi maire bi tegoon yëpp day mujjee yàqu, parce que ngeen maire bi lu ne def na ko pour sëy bi yàqu, mais fii moom bu ci ëmb xasee ba jugee, ah, pour nga tas ko du yomb. Mohamed nee na mbaadu comme ëmb anji bi rek, mbaadu comme ëmb anji bi, c'est-à-dire ay naxe la quoi. Je ne pense pas, parce que booy xool fii daf ko woon test bi quoi. You know what I'm saying? Daf ko woon test bi, mais boo leen xool Angie mësul wane test, mënul wane dara su ma juumul. Waaw, Issa Cissé nee na li ma gis ci famille Assane ak Sira Yàlla na continuer nii, lii lu mu yéene woon Sira lacciri kosom dina bàyyi Aïda léegi. Non, absolument, absolument. Léegi kay kii daa ëmb fii, kay marié na fële. Léegi mère bi doon fitnaal kii dina ko may jàmm, parce que mère bi problème am moo doon Aïda mënul jur. Waaye léegi xanaa nag te mère bi sax daa war a ñibbi këram nag. Sincèrement, ne wante dëgg, depuis muñ dugg ci biir kër gi ba léegi ay problème rek la ñuy dund. Yàlla dëgg la bëgg. Waaye ñëw fii Badou Ndiaye nee na Khalil ak Salif à tout moment mën nañ débarquer ci kër gi indi ay problème. Moom laa wax léegi, surtout Khalil sax laa gën a xalaat quoi. Khalil mën na yëngalaat sëy bi, Khalil mën na indi ay problème, dafa kii quoi, you know what I'm saying, dafa narcissiste quoi, c'est un manipulateur. Waaw, Daouda nee na couple bi moo neexal série bi, dañu boole folie ak humour. Waaw, je suis d'accord nag ci benn côté, sooy xool ñoo gën a neexal série bi. Waaw, ñoo gën a neexal série bi. Sénégalais yi bari saa bu seen séquence ñëwee dañ ciy focus. You know what I'm saying? Bu teyee ñu reyante, bu subaa ñu nobante lu neex. Couple bu toxique la. Bas Jaxate nee na allahu akbar, tardé na. Waaw Bas, dëgg la, tardé nga, tardé nga, mais amul problème, amul problème. Nee na ma chumi ziar naa la bu baax nag, delloo naa la ziar, delloo naa la ziar. Peut-être xëy na da nga amul woon jot rek, mais beneen yoon di nga teew. Kontaan naa si yow. Fat Bintou Diaw nee na Sira à tout moment mën na am problème ndax xale bi. Waaw, xale bi ndeysaan, parce que dafa attaché wu si papam, c'est vrai, c'est vrai. Mais nee nañ toog rek xool ba xam. Mon ami, exactement foofu laa doon wax. Merci pour encore un dope live. Merci beaucoup mon ami, merci, merci beaucoup. Ba fu ñuy mujjee man Khalil ak kii ak Salif dinañ jéem a yëngal sëy bi quoi, j'en suis sûr. Khalil bi yoon doomam bi ak Sira mu koy arrêté parce que kenn du leen yàqal seen jàmm. Ah, nañu xool rek, nañu xool rek, Khalil dafa garaaw de.
Foo jëmee yow baaxul solo.
Maël, footballeur dafa war di lekk. Tu fais du sport, il faut bien manger. Chérie, sa café bi neex na de.
Neex na.
Gëj naa naan café bu neexee nii.
Yaa ko moom.
Ni bi daa yàgg célibataire bi nag.
Franchement kontaan naa.
Ne ko daa yàgg célibataire.
Parce que bu ma gisee xale yi ñoom ñëpp a kontaan quoi. Te lu ñu kontaan kontaan, man mii seen papa maa leen gën a kontaan. Parce que lii rek laa doon ñaan Yàlla def nga nekk sama soxna di daagu ci biir kër gi, xam nga, di xëy di ma tegal ndékki yu neex nii.
Waaye gis nga.
Parce que lii dama ko namoon.
En tout cas yal nañu Yàlla musal ci cat daal.
Amiin yaa rabbi.
Maa la gën a kontaan.
Tu sais, am na lu ma la doon wax la dernière fois par rapport à tes projets là. Donc là, je t'ai déposé une enveloppe de 5 millions sur la table de chevet. Dama bëgg pour nga continuer say projets.
5 millions. Yow tamit chéri, ku la bàyyi loolu bari na de, man teguma la loolu.
Loolu dara, gis nga, loolu yëpp yaa ko mérité et tu mérites bien plus. Na li ma bëgg mooy nga nekk ci li nga doon nekk, tes projets là, parce que man sa boroom kër la.
Bi ma lay xam, dama la fekk nga nekk nit ku am jom, une personne ambitieuse, di daan sa doole. Donc mënuma ñëw fekk la nga nekk ci lu baax, ma ne koy yàqal wala ma ne dama lay freiner. Donc yow yaay xool investir sur lu la neex, te lépp lu mu jur daal, lépp loo xam ne ni da nga ko am comme bénéfice, def ko ci sa bopp.
Ah.
Voilà, moi je n'attends rien.
Kontaan naa de, kontaan naa trop trop trop. Lii moom
Sincèrement, lii mooy moom nit ku muñ rek di nga muñ quoi.
Nag Yàlla baax na.
Nit ku muñ muñ.
Yàlla nañu Yàlla daal mësal ci cat, loolu rek laay ñaan.
Amiin yaa rab.
Xale bu jigéen bi dafa sonnoon nag ah.
Ñu bàyyi ñu
Dund ay difficultés yu méttee méttee méttee.
Xaalis moom dinaa xool lan laa ciy def.
Yeah, bro.
Incha Allah.
Dem ba day fanaan ci bureau. Yéeme Léegi sama gars yi, ñu avancé séquence bi fii.
Xam naa il faut ma accélérer.
Léegi mu jeex sax, ñu avancé séquence bi fii, ñëwaat couple bu dof yi ñi vraiment ils sont toxiques quoi, mais dañ ma neex nag ci benn côté. C'est un couple toxique, mais dañ ma neex.
Life insurance.
Dañ ma neex quoi, dañu bëri problème.
Personalized for you.
Depuis une semaine te waxuma dara. Oh là là, ne pleure pas, ne pleure pas, ne pleure pas, s'il te plaît, s'il te plaît. Tey du bisu jooy, tey du bisu jooy.
Da nga fexe rek ba bu ko nax de. Boo fi defee li fi Angel def moom dinaa la mere.
C'est un rêve devenu réalité. Moi aussi j'en rêvais tellement. Tey la ko Yàlla tudd.
Da ngay jooy.
Non, jooy ma sax, c'est une émotion rek.
Ay yow ndeysaan, les larmes de Alioune Badara.
Waaye nga xam ne larmes Alioune Badara, Alioune Badara, man dama jooy, xam nga dama jooy. Écoute.
Oui.
Benn rek laa la mën a wax.
Quoi?
Takk bi jig na ma, dama takkaat.
Takk ma takk fii.
Waaw, dama takkaat.
Yow am nga jom. Yow da nga wut sa yaay duggaat ci biir néeg bi.
Takkaat ma.
Génnee ñu kër
Man ñaan ñi xaw ma kan moo ci tane moroomam quoi.
Tu content?
Ils sont vraiment toxiques. Dafa mel ni Alioune Badara kii mooy genre jigéenam. Moom tamit kii mooy genre góor. Dañ toxique quoi.
Yow.
Te sooy xool sax moom xale bu jigéen bi Aïda moo gën a toxique Alioune Badara foofu.
Papa, je vais être papa. Léegi nag sama doxalin ak sama lépp dama koy changer. Léegi damay responsable dëggantaan quoi. Léegi xam nga dama lay toppatoo toppatoo bu baax. Yaa ngi comprendre? Yaa ngi fàttaliku benn affaire.
Quoi?
Ce qu'on s'était dit à propos de ça.
On se dit tellement de choses quoi.
Waaw, Choumi TV di leen nuyu, di leen bëggee ñu nekk TikTok bi, di leen wax ni sama gars yi maa leen di gis, maa leen di ziar. Mais nag sama live bi boo leen ko bëgg di ko seetaan, bëgg dund expérience bi, ci YouTube bi ngeen di ñëw. Da ngeen di ñëw sama chaîne YouTube ngeen di seetaan direct yi, foofu la gën a dóobee, foofu la expérience bi gën a yaatoo, foofu ngeen gisee transition yi, li may wane ci écran bi ak lépp. Instant yi ñiy gis li may wane nii, ñoom ñëpp a ngi ci YouTube bi. Kon képp koo xam ne bëgg nga ko gis sama gars yi, YouTube ngay ñëw. Mais jàpp leen ni maa leen di bëggee. Pour dugg ci YouTube bi nag, boo leen duggee sama profil TikTok, di ngeen gis benn lien boo xam ne moo leen yóbbu direct ci page YouTube bi, di ngeen gis page bi. Wala ngeen dem YouTube rek, ngeen tapé Choumi TV, tout est collé. Comme sama turu chaîne TikTok, boo leen ko tapé noonu di ngeen ma gis.
On s'était dit.
Là, c'est plus Alioune Badara.
J'ai qui devant moi?
Jacques Rapon.
T'es pas sérieux?
Fond des océans, je cherche mon reflet.
Man yow laa topp, faalew ma leen ñoom. Yow foo nekk rek falaat ni, ndax yow laa nopp man. Dama laa bëgg, xoolu ma leen, yow rek, man yow laa nopp man. Yow rek foo ne laa ne, wax leen, wax leen ko waaw.
Waaw, ak lu leen doomu aadama mën a critiquer tamit, dañu bëggante quoi en fait.
Man li ma soo.
Lu leen doomu aadama mën a critiquer critiquer, couple bu nobante lañu quoi, dañu bëggante. Waaw, loolu moom ci gën a neex quoi. Ak lu problème yi bari bari bari, soo leen xool kenn mënta dem bàyyi moroomam quoi. Soo leen xool Aïda mës na ko wax, nee na ko yow sama alal nga, alalu Aïda Gueye nga. Mais nag li may ragal rek mooy série bi jeexee ci kaw, parce que lu ci bëri ci bëggante yi su melee ni intense de trop, soo leen xool nu muy jeexee ay catastrophe lay jeexee. Soit xale bu jigéen bi dina ind rey waa ji, wala nigga bi rey ko. Waaw, te kii ma gis xale bu jigéen bi Aïda mi, jigéen boobu la quoi, jigéen la boo xamante ne bis boo juumee ba ne da nga koy bàyyi, sa mën na la kill, mën na la rey. Man dama ragal film bi jeexee boobu, loolu rek laa ci ragal, Aïda rey waa ji. Waaw, parce que ni mu attaché woo dafa metti. Waaw, ñu liir fii commentaire yi tëj. Issa Cissé nee na Khalil dina yem, Assane wanoon na ko kàttam mu daw. Wax nga dëgg de, wax nga dëgg. Non, moom kay Assane boo ko xoolee sax xam ne autorité la quoi, soit bu liggéeyul ci justice du ay avocat wala magistrat yooyu, am na ndombal tànk ci you know seen ci wàllu justice bi quoi. Loolu xam naa ko. Yeah, loolu xam naa ko. Te ba paase sax mi ngi mel ni ku koy menacé tamit, parce que Coulibaly ne Alioune Badara n'est plus Alioune Badara, léegi Jackie Rapon la tudd. Non, moom kay jeex na, moom kay jeex. Seen coupe bi dafa ma neex na, coupe bu dóob la, coupe bu dóob la quoi. Pa Modou Mbaw nee na façon góor yi yëpp faatu nañ, Sira jàppal kii de. Non, moom kay góor yi amatul fenn, façon góor bu mel ni waa ji moom raar na quoi.
You know what I'm saying? Surtout tamit jigéen bu sëy ba tas, nga am fa ñetti doom xaw ma, nga gis beneen góor bu ñëw takk la ba pare respecté la, loolu yombul quoi. Sooy xool moom lu mu dund ak ni mu tudd Salif, loolu rek moo koy wane. Salif mësu ko respecté parce que dafa am ñetti doom, sëy ba tas. Góor ñu bëri dañuy foog ni jigéen saa bu sëyee ba tas rek, you know what I'm saying, du tous quoi. Loolu mooy problème bi. Genre góor yi mel ni yombul. Nee na Assane, Assane, ñaata yoon laa la woo, on réclame le bonheur de Sira. Non, bu dee moom la rek la, gëm naa ni moom dina jox Sira bonheur bi muy wut quoi. Loolu moom j'en suis sûr quoi. Sira moom, couple bii ma gis nii, waaw, gëm naa ni dina fi am jàmm quoi, gëm naa loolu. Mouhamadou Touré, Bessel dafa am ndem mu tax da réewatoo ba am problème ak jëkkëram ba fase am si. Si moom kay fa lay mujjee rek, fi Basel jaaroon fa la Sabel di jaar. You know what I'm saying? Soo leen xool Basel ba muy sëy ak Landing, li taxoon sëy bi tas parce que dafa doon wan Landing réewande à chaque fois, te gis nañ ni Sabel loolu lay dund guddi yi ak moom. Waaw, kon nag elle a tendance, elle a changé quoi. Sinon bu ko defee dina ñàkk gaan da koy gën a pousse sax ci loxoy Basel. Issa Cissé, Alioune Badara nee naa ko takkaat, nee na ko takkaat ma, kon responsable la woon. Si booy xool kay, parce que Aïda mi ngi koy wax yaayam, mi ngi ko naan yow kii nan nga fo nan laa ko takkee punkal mi. Sûrement ñoom ñaar ñoo ko d'accord, sûrement ñoom ñaar ñoo ko d'accord ah. Couple bu toxique la ñu ween. Waaw, boo tamit nee na nii la jëkkër ak jabar dañu war a neex, dañu war a nekk ay xarit et complice. Si, absolument, absolument. Mais sooy xool nag seen problème ñu dund yëpp, yaay Alioune Badara la quoi. Depuis mu dugg ci biir kër gi ci lañ commencé am problème, mais bien avant Aïda fiiroon na, mais yenn problème détails yi ndaw yi mosuñu koo am. Mais laajte di ko som moo leen ko teg, moo dugg ci biir kër gi indi fi lii lépp. Parce que Coulibaly nee na alalu Aïda Gueye seul yaa ko fa xaar nag, team Aïda Gueye. Waaw, Aïda nag ñi ko faa bëri nañ de, mais ragal naa mu rey ko. Aïda bi ragal naa mu rey Alioune Badara quoi. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, yéen ñi nekkoon ci TikTok bi yëpp gis naa leen sama gars yi, toog gis naa ni ngeen toogee seetaan live bi, ziar naa leen, bégee naa leen, Choumi di leen tiitaroo. Gis naa tamit ne gis bisal ngeen ma j'aime bi ci TikTok bi. Choumi jàpp leen, maa ngi leen bégee sama gars yi. Yéen ñi may seetaan Facebook tamit, yéen ñi nekk ci Facebook bi, seen commentaire yi Facebook du ma ko mën a dugal, mais jàpp leen ni kontaan naa ci yéen, maa ngi leen di ziar lu bari bari doole. Képp koo xamante ni yaa ngi woon Facebook tamit maa lay ziar. Waaw, mais nag ci YouTube bi la gën a dóobee quoi sama gars yi. Yéen ñëpp ñëw leen YouTube, ngeen abonné, activer cloche bi, ngeen di seetaan samay direct ci YouTube bi. YouTube la gën a, waaw, YouTube daal beneen affaire la. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, lii laa indi woon, ñëwoon pour waxtaanee ko. J'espère que ça vous a plu, j'espère que ni live bi neex na leen comme ni ma koy defee à chaque fois. Waaw, Choumi TV nag, pour yéen ñi door a ñëw ci page bi, lii laay def. Choumi, ça parle des actualités au Sénégal. Lu ci bëri damay ñëw pour di waxtaan ci xew-xew yi ci réew mi, mais aussi damay chroniquer ci série Evenprod yi, lu ci mel ni série Fasema, série Borom Kër, les lundis, mardi, jeudi, vendredi, 17h45 pile Sénégal. Mais aussi les dimanches damay def live, mais dimanche yi du doon ay live yoo xamante ne damay ñëw pour waxtaanee ci série, mais damay waxtaan ak samay abonné. Maanaam maa ngi ko tuddee live interview, live avec Choumi. Pour képp koo xamante ne am nga loo bëgg waxtaanee sa àdduna wala loo bëgg partager sa histoire boo bëgg partager, que ça soit yéen ñi ci TikTok bi wala YouTube bi, yónnee leen ma message. Jël leen sama numéro téléphone, ngeen yónnee ma message. Pour yéen ñi nekk TikTok bi, numéro bi ak lien bi, su ngeen ko bëggee gis, da ngeen ñëw ci YouTube bi, mi ngi samay vidéo YouTube, di ngeen ko gis. Soo leen ma yónnee message WhatsApp pour wax ne Choumi dama bëgg def live ak yow, dinaa leen ko accepter les dimanches. Su ma nekkee aussi live ci dimanche bi, su ngeen bëggee dugg participer, mën ngeen dugg, mais pour ngeen gis information yi, il faut ngeen ñëw ci YouTube bi pour ngeen gis info yi sama gars yi. Waaw, Choumi di leen ziar, kontaan naa ci yéen encore une fois, di leen wax ni sama gars yi, waaw, Choumi dafa bëgg ngeen may bësal bouton j'aime bi aussi. Bouton j'aime boobu noonu am na solo parce que bouton j'aime bi mooy maye doole, bouton j'aime bi mooy pousse chaîne bi. Kon saa boo leen ma seetaanee rek sama gars yi, may leen ma ko. J'aime bi daal nu mu gën a bëree rek ma gën a jël quoi. Yeah, j'aime bi nu mu gën a bëree ma gën a jël, am na ci solo. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, sûrement fii laa koy yemale ba kañ sax, kañ laa war a ñëwaat man. Ah, tey la jeudi, vendredi suba, suba Borom Kër, même heure, 17h45. Choumi di leen jox rendez-vous pour ñu waxtaanee ko série Borom Kër nag. Ça commence à être vraiment intéressant sama gars yi. Teew leen suba incha Allah, 17h45 heure Sénégal. Choumi di leen bëggee lu bari doole, di leen ñaanal jàmm ak salaam.